Noon dem na kaso ngir pexey noon, dugal nan ko kaso ngir pexey noon, rabbu gajam ca tànk ya ba daldi saar ca tànk ya. Mam Jaara teew simpi ko teg ni ko weyow sa liggéey Xaadimi Rasulallah. Bàyyi Sëriñ Soyibo Moodu Bamba li mu daj moo ko may li moo Xaadim Rasuul la mu daj cey la moom, cey la mu daj, cey la moom. Boole ko gaynde, gaynde go xiif toog 10 fan lekkulu ñam, gaynde ga waaf daldi jébbalu. Nu boole kook aw nag, nag wu soxor, nag wa waafram daldi jébbalu fa jinne ya. Bamba fa daan ñoom Munkar ak Nakiir, Bamba xëkk dër, Bamba leen yéem. Kabru bi kabru ba li la wax ak jinne ya. Bayu Sëriñ Murtada Moodu Bamba li mu daj moo ko may li moom. Bamba budul woon ak Cheikh Rafal, Bamba réer nu ñibbe. Mami Mortala Fall budul woon ak Cheikh Rafal, Bamba réer nu ñibbe. Mami ndigal borom Tuubaa Sam budul woon ak Cheikh Rafal, Bamba réer nu ñibbe. Mbàkke ta kon danuy nasaraan du nu xam Xaadim Rasuul. Mami ndigal baayu góor ta kon danuy nasaraan du nu xam Xaadim Rasuul. Li lépp ak Seex Faal Amadu Faal Seer Njaay Biraan Njabe nga ca ngay Faal góor jëkk Faal bàyyi lalla Faal.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum. Nuyu nañ leen bu baax a baax tey ziar, nuyu nañ leen fi ñu leen daan nuyoo, waaye nuyu nañ leen ngeen gi nuyoo mooy asalaamaaleykum. Waaw, émission Galayaabe daal dinay doorati fi mu daan doore ci rajo Baol Média FM, émission bi nga xamante ni auditeurs yi ak auditrices yi ñoo ko maase bëggal ko seen bopp, ñoo ko tànnal seen bopp. Ba tax na kon dañ leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, di nuyu suñuy auditeur bu baax, di leen delloowaat seen wàccuwaay, ndax nee naa la lépp lépp ñoom la. Waaye balaa ñuy sori dañuy nuyu bu baax a baax kilifa diine, kilifa aada yi, ñaanal Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi bu baax a baax, ànd ko wér ci barke Sëriñ Fàllu. Noonu lañ koy ñaanale rek bu baax a baax xalifa Baye Fall yi, di ziar bu baax tey wàccee suñu kàddu chaque jour rek di fekk xilifa yi fa nga xam ne fa lañ nekk, ñu leen di tàllal suñu loxo di sàkku ci ñoom ñaan comme ni ñu koy defee saa su ne. Ay ca émission Galayaabe daal di doorati comme ni mu daan dooree saa su ne, waaye tey nag moom nee naa la dañuy salfaañi ay ponk yu bari yoo xamante ni fu nekk dinañ fa dugal suñu loxo, fu nekk dinañ fa laal, ndax ku ne xam na ni korite gi daal daa jub si, li dox suñu digg ak moom lu néew la. Kon nag balaa ñu ciy sori damay jox ki nga xamante ni mooy Soxna Ndiaye Niang mu tàbbal nuyoom, waaye buñ ci paree rek dinañ leeralante bu baax a baax, waaye dinañ sal ñaafe xuma nu ko olof di waxee sal souligné ay ponk yu baree bari daal. Ay ca Soxna Ndiaye Niang nuyool ñu dem.
Xayra Faal Sëriñ Amdi Nogay Faal borom Kawsara,
Baol Média FM daal mbégte la ci biir Bawol.
Baol Média FM nekk fii ci Mbàkke Bawol, tableau caabi.
Sëriñ Amdi Yaasin Faal borom Kawsara, Sëriñ Cheikh Xaadim Faal yàlla na nga raamaan yàlla bonu gaaw a sëriñ. Sax fi dàkk mel ni géej yàlla bonu gaaw a sori Faal. Sëriñ Cheikh Jëmb Faal dundal ba mu yàgg lool ba say may di baawaan. Sëriñ Cheikh Jëmb Faal.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyoo di ziar, di baalu àq ñëpp, di baal ñëpp àq, di leen wax ne nuyu naa leen ngeen gi nuyoo, ziar leen, bëgg leen, di nuyu ñëpp auditeurs yi, auditrices yi, maa ngi leen di nuyu. Soxna Ndiaye Ñang yaay Faal bu sell bi mu ngay am ci kàddu gi, di nuyu soxna Fatma Ndiaye mi ma feggool, di ko ziar bu wér a wér, di ko jox ay wàccu waayam. Ñu ngi bëgg ñëpp, di waxaat baal leen ñu àq, baal leen ñëpp àq.
Soxna Fatma, aca kàddu.
Waaw soxna Ndiaye, nuyoo bi matale na, amati na solo, macha Allah. Toogati nañ fi nga xamante ni fi lañ daan toog di waxtu di wax ñu dañu fi dégloo. Ñu koy sant Yàlla mii nga xamante ni mooy borom jaam ñi, moo ñu may tal ak fekke bañ mën a toog fii tey di wax ñu di ñu déglu. Kon ñu ngi ko ciy sant bu baax a baax. Waaye ma ziar bu baax a baax fi ma jógee, fu ci mel ni waa Are Baara Cissé, maa ngi leen di ziar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Waa Iliport duma leen fàtte, diwaanu Mbàkke table caabi maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Waa Touba marché central duma leen fàtte, marché Ocass maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Waa Kër Baay Laat, waa Are Baara Cissé, waa Kër Kabbu betuwaar bu hôpital bi, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Ay ca kon émission Galoya bi daal dinay doorati comme ni ma ko waxee woon. Ci kanam tuuti dinañ tàbbal li nga xamante ni mooy numéro téléphone yi, bu ko defee nga mën cee jaar daal di ñuy jot. Ci kanam tuuti dinañ ko joxe. Bu ko defee ñu daal di waxtaane li nga xamante ni rek mooy émission bi. Yow mi nga xam ne yaa ngi ñuy déglu tamit, am loo xam ne dangaa bëgg koo bokk ak ñun wala danga ko bëgg indi fii, ñu daal di koy bokk rek muy émission ba tey, dinañ la ubbil sunuy buntu, ndax am na yeneen numéro yu ñuy joxe yu bokkut ak yi nga ñuy jotee fii ci émission bi, waaye lépp rek ci kanam émission bi dinañ ko joxe incha Allah. Soxna Ndiaye Niang, tey dañoo bëggoon a waxtaane li nga xam ne mooy programme kori, comme kori gi dafa jub si. Ndax programme kori buñ ko waxee dafa yaatu. Te defe naa auditeurs yi toog di déglu ak auditrices yi dinañ ci gis seen bopp. Waaw, kori gi dafa yaatu, mën nañ cee waxtaan lu baree bari, waaye tey su ma sañoon ñu laal ci ay ponk yu am solo. Parce que kori gi ak jigéen ñi surtout.
Waaw Fatma, kori gi ak jigéen ñi, wax dëgg fa Yàlla, kori gi moom ñëw na ba pare, daanaka li ci des bareetul. Ba tax na jigéen ñi ku ci nekk rek na nga fexe ba kori gi na nga ci duggee loo xamante ni na nga génnee ko ci jàmm. Bu ci kenn def loo xamante ni bu ëllëgee kori gi day jeex, yow sa kori des. Ndax boo ci defee loo mënut la bi fi jàmbur buy defe naa kori gi moom dina jàll te yow sa kori moom du jàll. Ndax saa yoo xoolee bu dee mbubb la sa xel dina dem ci kori ga, bu dee daal yi ci sa xel dem ci kori gi. Waaw, ba tax na ñi nga xamante ne tamit Fatma dañoo bëgg publicité, muy ñi nga xam ne dañuy jaay ay dàll ak yére yeeg lu waaw lépp lu waay di yëngu daal bëgg koo siiwal. Boo duggee fii incha Allah service commercial bi, bu soobee Yàlla di nga kontaan, sa xol dina sedd. Waaw, képp koo xam ne rek yaa ngi yëngu ci dara, bëgg ku la ko jàllaleel, bëgg mu siiw, waaw.
Fii mooy rajo Baol Média FM, moo ndar képp àddina wërngal këpp, moom la ñuy maase di ko déglu. Kon comme ni ko soxna Ndiaye ña ngi waxee rek, soo amee sam Ndiaye daal di ko fiy teg, nee naa la dina siiw ba mel ni xorom, waaye nit ñi dinañ la dar ba mel ni weñ wu gis mango. Soxna Ndiaye ña ngi, korite gi ak jigéen ñi, ndax tey mën naa ni korite gi ak jigéen ñi ci la ñuy wax lu baree bari, parce que borom kër yi dara lañ ci, mais duñ ci dara. Lu ci bari ñun soxna yi la, ndax borom kër yi ñoom duñ ci sax am mbubb, duñ ci xotti, duñ ci ñawlu.
Fatma, kori moom dafa nekk loo xam ne daanaka yàggul, benn bis la rek. Te benn bis moom defe naa ne moom mën nga cee bañ a def loo xam ne ba ëllëgee mu sonal la.
Dëgg la.
Kori moom daanaka xale yi la rek. Yow boo fexee ba say tuut tànk kontaan rek, yow li ci des mën ngaa bàyyi ak Yàlla. Waaw, ba tax na koor moom ñëpp a xam ne koor dafa bari fere, dafa metti. Ndax koor sa lépp a yokk, lépp fere yëpp a yokk. Léegi nag su koor gi jàllee nga bëgg koo indi ay fere korité tamit day gën a metti.
Day gën a metti.
Waaw, ñun ñi nga xam ne nag ñoo yaaye nag dañuy jéem a négocier rek.
Ñoo ciy jàpp.
Waaw, def loo xamante ne moo gën a yenu maanaa ba xale yi bég, bu xale yi bégee rek daanaka moom lépp mën na. Waaw.
Ndax añ moom benn kore kori moom benn añ rek la, bu jàllee daanaka xale yi solu mooy loolu.
Waaye bu fekkee ne yow sa jëkkër amul doole, nga ne dinaa damay beñe, beñe bi dinaa jox njëkkee diw, gox goro diw, jox kii, jox kaa, jox kaa, te leer na ne sa jëkkër poosam matewu ko.
Damay jox sama njëkk.
Mi ngi noonu.
Jox sama goro.
Mbaa nga dem ci borom bitig ba jël faa jël loo xam ne su bitig su kori gi jàllee chaque jour mu yónnee ak ndaw.
Waaw, ndax Mooy li ma doon wax soxna Ndiaye, am na ñoo xam ne añu kori bi buñ ko tegee du leen saf dara, parce que booba fekk na soxna si jël ay bor yoo xamante ni nuñ ko fayee rek day leen def kaa.
loolu tamit mën naa ñàkk. Mi ngi noonu, mi ngi noonu. Ba tax na daal lépp lu waaye def na doon loo xam ne loo mën lay doon. Numéro yaa ngi nii, képp ko si bëgg a jaar, 88 628 81 08.
Waaw, loolu mooy buumu jokkoo gi.
bis Dafa koreeg lu mënti doon. Nit dangay doylu am si yemale say bëgg-bëgg.
Da ciy
Sa vax bi sax bu setee wala sa xartum bi bu setee, boo ko soo ngoonee nga sol ko toog ci sa biir kër. Ci jaamu Yàlla bokk.
Kenn du la xamal
Waaw, waaye nit sol na rek, nit xotti na ma ngay ñawlu, man dinaa xotti ñawlu te fekk amoo wala sa borom kër amuti, day metti.
indi Jafe-jafe.
Day indi ay jafe-jafe, indi réeroo. Te yaakaar naa am na loo xam ne moom sagar yi moom du jeex, du xaaj. Waaye ñun jigéen ñoo sonal suñu bopp. Yëre boo sol tey na solo naa ko, dama ko solaat.
Dëgg la.
Tamit day metti.
Dëgg la.
Bu ko sa jëkkër amee sax moom garaaw daal, bu fekkee ne amu ko nga bëgg koo wuti, fu ne nga bëgg faa dugg, fu ne nga bëgg faa génn, di nga def ba def loo war ta def, mbaa nga am sa jëkkër problème te dara du ko si jar. Loo xam ne daal benn bis la daal, su ma sañoon moom suñu mbokk jigéen ñëpp rafet ci rek.
Kon bu ma sañoon ñëpp rafet ci kàddu Ndiaye ñang la sam du samay wax. 88 la 628 19 05, loolu mooy buumu jokkoo gi. Boo amee looy laaj wala nga am loo xamante ni da nga ko bëgg a waxtaane comme ni ma koy waxee, wala nga bëgg a bokk ci émission bi, mën nga jaar ci 88 628 19 05, mooy buumu jokkoo gi. Ñun ñi nga xamante ni ñooy jigéen ñi ñoo ciy jàpp bu baax.
Baax a baax jàpp ci xale yi, fexe ñu am li nga xam ne moom la seeni morom, ndax xale xamul dara. Yow mi magum jëmm, bu sa morom solee te solo sax, di nga ko mën a maîtriser, di nga xam ni ngay def ba génn ci. Mais xale moom, bu moroom solee rek, li muy bëgg mooy sol. Kon ñun ñooy xool ni ñuy def ak xale yi, ndax su nee yaay mooy école bi jiitu. Kon nag comme yow yaay école, yow yaay defar mu defaru, yow yaay yàq mu yàqu, kon yow yaa war a jël sa loxo teg ko ci lu bari, jiital sa xel te bañ a jiital sa xol, bañ a xool ñi nga xamante ni ñoom ñoo la ëppale, di xool ñi nga xam ne yow yaa leen rawe, donte benn dërëm la, soxna Ndiaye.
Fatma, waa ba tax na ñi nga xamante ne si ni dañuy xool li nga xamante ne yow amoo ko, nga bëgg koo amit, day metti. Parce que tamit nag wax dëgg Yàlla, Yàlla dafa bind mais yemalewut. Ñii am nañ, ñii amuñu. Ku ci nekk la nga am, mu néew mu bari, doy loo ko, xam ne lii la Yàlla wërsëgale, nga yam ci. Bul xool lenn loo xam ne sa morom da koo am te amoo ko. Ndax bu fekkee ne yow sa jëkkër amu ko, yow amoo ko, liggéeyoo, xëyoo, gontoo, sa jëkkër la muy taqale ci dépense la yam, nga ne far force dina ma xottil. Soo toppee loolu di nga sàcc mbaa nga mooy Yàlla.
Doy na waar.
Te fekk na loolu du ko jar. Di ngay dem ba réccu nag, fekk na réccu day wees. Jigéen ak ku mënti doon da ngaa war a doylu.
Doylu.
Soo amee mu doy la, boo laajee sa borom kër amul, nga muñ. Xam ne yoon yamul si benn, ëllëg di nga am. Soo amee sa xartum bii dama yóbbu ñu daggal la ko, nga ñaw sol. Soo ko amulee nga toog muñ te xam ne benn bis dong la day jeex. Waaye soo bëggee jël sa temps bépp ray ko ci benn affaire ne faaw mu am, dina tax nga def loo xam ne soo gisee ko ku la xooy xaalis lu mu tuuti tuuti rek, nga def lu neexul Yàlla.
Mi ngi noonu de.
Waaw, moo tax jigéen ak loo mënti doon rek war ngaa mën a doylu, xam ne lii benn bis lay jeex, sama borom kër bañul mais amul, su amoon dina ma jox. Ndax yaakaar naa ki la takk indi la moom bu sañoon Lu sa morom am danga koy am.
Bu sañoon doo ñàkk dara.
Waaw, añ bi ni mu toll, fexeel ba li la sa jëkkër jox nga togg ko noonu yàgg sa njaboot, ngeen lekk ba suur, kenn bañ leen a xamal dara. Waaye sooy yuutu ne damaa war a tibbal diw, su ma ko tibbalu daf may xas, damaa war a jox diw beñe, su ma ko joxul daf may xas, saa yoo ko jiitalee sa kanam te sa jëkkër amu ko, amoo ko, di nga def loo xamante ne ba ëllëgee, ah, defe naa xas yi dina gën a ëpp doole ci yow de.
Xas yi dina gën a ëpp doole ci yow. Loolu Njaay ñëw ko wax, am na solo. Ay ca 88 la 628 19 05, loolu mooy buumu jokkoo gi. Boo ci jaaree daal di jot si Safa gaynde njaayeen gi. Maa ko wax, ab ragal du ko wax, loolu samay wax la. Ay ca 88 la 628 19 05, seen émission Galayaabe daal dinay doorati. Soxna Njaay, man dama daan gis loo xamante ni dafa dem ba dafa wàññeeku ci jamono ji, mooy korité bu musaan am wala tabaski, dañuy togg ay añ, xool kenn koo xam ne moo mag ci dëkk bi wala moo mag ci koñ bi, ñu daal di fay dajaloo daal di añi. Mais gis nga loolu nga xamante ni jàmm la, mag ñi ñëpp rafetlu ko, mais dafa dem ba ci biir am ñoo xamante ni xam nga togg yi moom munta yem, parce que nit ñi yemuñu, te Yàlla moo la bindal sa juróomi baaraam yi te benn yemu ci, benn tolloowu ci. Bu ko defee am na ci ñoo xam ne seen togg na mu war a mel du ko mel. Bu ko defee ku ci mel ni Fatma moom day daal di toog fi naan kii de soosam bi dafa weex, kii de soosam bi nangam. Tax na loola nga xam ne daana am, mag ñi rafetlu ko, ndax loola jàmm la, ndax mbooloo moom ku ne xam na ne bu ñuy dajaloo, wax dëgg Yàlla lu rafet la. Mais loola am gam daan am, boo koy seetlu sax dafa wàññee, ku nekk léegi sa kër ngay añee.
Waaw, mooy li nga wax rek, ndax wax dëgg fa Yàlla doole yamul, ñii am nañ lii, ñii amuñu. Bu fekkee ne boo toggee orne defar ba mu baax, kee moom taaba taaba na ba togg, bu fekkoon bu ñëwee indi ñëpp toog teg lekk, ku ne dem, doo xool ba xam kii lii la togg ak lee la togg mu neex. Waaye ña ngay wokkante, gis ngeen soosu diw ba, xool leen diwlinam nga, xool leen sobleem sa daa am ndox.
Dafa weex.
Léegi nag bu boobaa nag ku nekk nag da ngay préféré nag toog sa kër, la nga am mu néew mu bari nga yem ko yàgg sa njaboot, kenn bañ laa xamal dara. Waaw, looloo tax fi mu toll nii daanaka la amoon amatu, ndax mag ñu njëkk ñi dañ seen lépp dañ koo boole woon def ko benn. Dañ daan togg boole indi ñëpp. Ñun suñu kër fee Dakar noonu lañ daan def. Tabaski dañuy togg, ñëpp dañuy togg, buñ toggee dajale ñun ñëpp indi ca kër ga. Bu ko defee gu ñëpp ñëw fa la ni añee, ku ci nekk boo paree dem sa kër.
Loolu day jëmbat sax jàmm ci kër gi.
mi ngi Noonu. Waaye da ngay gis kii naan diw soosam ba na weexee, ah, toj naa fa, kii ne man de toj naa fa sama orne ba, kii ne nii, kii ne nii. Léegi loolu day dem ba indi ay wax yu sew ak koo xamante ne si ni tey jii tamit boo bëggee def te defoo mu metti.
Affaire yu jigéen la.
Balaa caana nga toog sa kër, la nga am mu néew mu bëri nga bokk ak sa njaboot. Man daal li may wax, ku ne rek na nga fexe ba sa njaboot kontaan, kenn bañ a mer, ndax ku ci ne la ngay lay bégloo sa njaboot xam nga ko.
Yaa koy def.
Waaw, nga fexe ba sa njaboot bég, bañ a ñeek seen benn moroom. Nga fexe ba jox leen, bu dee lekk ñu lekk ba suur, naan ba màndi, bu dee sa sagaru xartum la sax nga daggal leen ko ñu sol. Jàmm na ñooy, ndax xale moom lu ko nax yomb na.
Xale du ko nax yomb na.
Bañ a dugg daal, man daal faan ma li may bañ dugg ci loo xam ne bu ëllëgee da lay indil jafe-jafe àdduna. Man daal loolu laa mënta supporter.
Nit ñi war a am jàmm, yow nga war a nekk fay bor ak war a nekk ci yéeg ak wàcce gi kenn xamul.
Waaw, nekk ci fay bor. Dem ca bitig ba jaay jomma ñaaw, jël fa sa fëriñ.
Te yëpp a ci am nag. Waaw.
War a jël sa sa jëkkër, waaw, mi ngi noonu.
borom kër jox la 20 000 20 000 ne la nduggee ko, nga dem dugg fa loo xam ne loolu 50 000 lay doon.
Waaw. Mi ngi noonu, ñëw jaay jomma ñaaw.
30 000 yi war la. Waaw.
Xëy fu ne nga sañ sa yóbbu fa, defe ne yaa ci ne.
Doy na waar.
Soo paree bés bu sa jëkkër ñee war a añ.
Ñu ne ko diw nee na nga ñëw fay si bor bi. Ba àddunaam sépp tukki nag.
Dese na 10 000, dese na 15 000.
Loolu nag wax dëgg Yàlla am na lu ko gën.
Ay ca ma siyaar ci bu baax a baax soxna Mbaye ak Diop mu sell mi, sama njëkkeel bopp loolu nga xamante ni daa baax ris gën. Seeni Njaga Diop, maa ngi koy siyaar bu baax a baax, sama tonto jooju. Naan ko siyaareel ma sama goro bu baax mi sëf mi sëf yi, dama koy siyaare moom it sama njëkkeel loolu. Ah, sëf yi mu mag dama koy ziar bu baax a baax, kooku sama njëkke la. Di ziar bu baax a baax Mariama Ban, dañ may teewlu fële ca Mbàkke Bawol. Ay ca 88 la 628 19 05, loolu mooy buumu jokkoo gi. Soxna Ndiaye ñam, comme ni nga ko waxee, ñun jigéen ñi ñun force ñu xoolaat suñu toogaay, surtout ci événement yi, surtout ci événement yi, tabaskeek màggal buy tabaskeek kori buy dikk, lu nekk lañ ciy def loo xamante ni mën na cee ñàkk. Nit moom ku nekk li nga am ak li nga amul xam nga ko. Rawatina li nga xamante ni mooy sa borom kër li mu am. Sa borom kër moom li mu am jërul ngay toog ba kenn di la ko wax. Yow xam nga ko bu baax. Li mu man xam nga ko bu baax, li mu mënul xam nga ko bu baax. Bu la dee jox xam nga ni kii kat lii mu bëgg a def mënu ko, mais bëgg na sab sak, bëgg na nga kontaan. Kon yow tamit li la ci war mooy ah Alaaji kat su ma sañoon ñu wàññi def nangam ak nangam, ndax su jàllee war nañoo def lii, war nañoo def lii. Waaye yow comme loo yàq rek doyut, loolu tamit jëmalewut ànd ca kanam.
Waaw, mi ngi noonu. Ba pare dañoo nekk jamono joo xam ne fànn di war naa koo defal. Gis nga dañoo nekk jamono joo xam ne koo war lool rek war lool na la.
Dëgg la.
Ki nga war a defal mooy war na laa defal. Te ki nga xam ne yow war nga koo defal war na laa comprendre, xam ne yow mi bëgg nga dangaa amut. Ndax bu xoolee ne yow xëyoo gontoo, li ngay ama ko si néew sa jëkkër la koy jox, mu bëgg nga di ko indil teraanga fu mu toll. Kooku moom bu amee xel sax boo ko indi teraanga bu yàgg war na laa ne eh xaaral yow lii nga jël indi foo ko jëlee.
Foo ko jëlee. Doy na waar.
Di war na la koo laaj. Parce que ki nga xam ne sasul ci kenn, jëkkëram day daan dooleem rek daanaka mooy loolu. Te ku ne xam kër moom yombul.
Waaw, dafa mitti.
Xëy joxe dépense chaque jour rek dafa metti. Waaw, weeru koor nag moom da cee rawati moom. Boo daan joxe benn ñaar ngay joxe jàpp ñett, dafa metti. Ba tax na kon daal jàpp naa ne daal képp koo xam ne yaa ngi def, defal loo xam ne mën nga ko, defal loo xam ne sa doole moom la tollool. Su ëllëgee kenn du ne la kaay yaa fi yore bor beeg, yaa fi indi lii. Da nga gis koo xam ne day dem marché lebal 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 leb, bu koor gi jàllee fan ma chaque jour que boo koo dajal marché mu ne ana diw, koo dajal marché mu ne ana diw.
Wóor na de.
Ndax lan ñàkk a yemal say bëgg-bëgg.
Wala boo demee marché yow sax da ngay teggi.
Mi ngi noonu. Sama wujju pétrole gi kat defar na ay beñam, yóbbu na fii, yóbbu na fii, man tamit damay def loolu te yow amoo ko. Ah, tax nga def loo xam ne bu ëllëgee rek.
Olof Njaay nee na diiroo ko yemal mbagg.
Waaw, mi ngi noonu, diira ko yemale mbagg. Te defe naa def loo xam ne bu ëllëgee dalay indil ay coono, indil ko sa borom kër, yaakaar naa am na lu ko tane.
Waaw. Def loo mënul sax nag moom wax ko yomb na, waaye def ko moo jafe. Heure bu jëf ja desee rek moom am na loo xamante ni day daal di sooxe.
Mi ngi noonu.
Ay jama jaajëfal bu baax a baax sunu baayu bopp boobu ndongale Ahmadou Bari. Ah, maa ngi koy ziar bu baax a baax, moom day teelu li nga xamante ni mooy émission bi. Waaye Baye Cheikh Gueye Rijaal bëgg fàllu ñoo ko bokk bëgg borom marché dégg ba, kooku tamit dama koy ziar bu baax a baax. Waaye di ziar sama sang bu baax ba Abdoulaye Diop, maa ngi koy ziar bu baax a baax, ak beneen Abdoulaye Diop bi nga xamante ni taal bi Cheikh Abdoulaye la, moom it day bàyyi xel émission bi. Maa ngi ko ciy jaajëfal bu baax a baax, di kontaane bu baax a baax auditrices yi nga xamante ak auditeurs yi ñu ngi maase toog jàpp ko ci 88.5 fréquence bu wóor boobu nga xamante ni mooy fréquence Baol Média FM, rajo bi nga xam ne moom la ndaw ñi ak mag ñi ñëpp jox bopp, ñoom lañ jox nopp, ndax mooy rajo bi nga xamante ni mooy rajo askan bi. Soxna Ndiaye ñam.
Waa fan ma waa mi ngi noonu. Kon yaakaar naa képp ku bëgg a dugg ci biir kër gi mën ngaa jaar ci 88 628 81 08. Waaw, ba tax na daal fan ma kori gi daal a ngi noonu. Mbokki jigéen ñi ak mbokki góor ñi. Góor ñi itam ku ci am bul iñaane dafa sa jabar. Parce que nag jigéen moom dëgg fa Yàlla ki nga xamante ne dafa bàyyi ñëpp, bàyyi kër ndeyam, bàyyi kër baayam, ñëw sëy sil la te Yàlla tax. Kon boo amee defe naa war nga koo mën a dimbale, war nga koo mën a suturaal.
Wóor na.
Waaw, mais yor sa xaalis bi denc ko, sa jabar wax nga ne ko awma, loolu itam rafetut. Bu fekkee ne rek yor nga ko rek te Yàlla tax, war nga ko yëkkati sax, bu dee dara sax jox ko ne ko am, bu dee ab vax sax mu jënd ko ñaw ko sol, wàññiwu la dara, ndax yow yaay borom këram te ci yow rek la yaakaar.
Dëgg la.
Waaw, bari na jigéen ñu bari ñi ngi def naka su dul noonu seeni borom kër la.
Dëgg la.
Ndax yow mënoo yor jigéen ne doo ko toppatoo, warloo woon leen dépense nga warloo moom. Dépense dëgg la, day togg ñëpp bokk lekk, waaye am nay soxlaam yu ndaw yoo xamante ne yow mi borom këram yow la war, yaa ko war a dimbale, yaa ko war a jàppale.
Yow la war.
Ndax jigéen sësul ci kenn. Bul xool ne am nay càmmi ñu ko war a defal, bul xool kenn. Yow mi nga xam ne yaa ko yor léppam yow la war. Ndax tey jii su doon dem nga tere ko mu toog, kon nag léppam yow la war. War nga soo yoree sax bala laa ñaan war ngaa yëkkati may ko, seral xolam.
Nga may ko.
Waaw, sa borom kër yi daal tamit nañ fexe di seral seen xolu jabar yi.
Waaw, soxna Ndiaye ñu loolu nga wax lu am solo la tamit, lu mat a bàyyi xel la.
Waaw.
Borom kër yi tamit war nañuy bàyyi xel bu baax a baax soxna si, ndax ki nga xamante ni daa jóge kër yaayam, jóge kër papaam, bàyyi ay càmmiñam, daal di ñëw sa kër, kooku moom xam nga ni amul doole. Te it bi mu ñëwee amul benn métier boo xamante ni mi ngi xëy di ko dóor waar. Bu xëyee day togg, bu dikkee nekk ci xale yi, Kooku xam nga ni amul benn métier boo xamante ni mën na cee jëlee lu muy def ci boppam. Kon ñu dalal seen xel bu baax a baax, ndax nit ku ci nekk rek ki nga nekkal moo mën a dalal sa xel. Muy góor muy jigéen, ku ci nekk ki nga nekkal rek moo mën a dalal sa xel. Ay ci 88 la 628 19 05, seen émission Galayaabe tey nee naa la dafa ñëw ci li nga xamante ni mooy spécial kori. Ndax comme dañu dëgmal kori, ci kori lañ mën a wax, ndax liñ ci mën a wax bari na. Ñu soññaat bu baax a baax suñu mbokki jigéen ñi, waaye ñu soññaat bu baax a baax suñu mbokki góor ñi, ñu doolee ñoo jàppale comme ni ñu daan jàppale, ñu gën ñoo jàppale bu baax a baax, ndax jigéen amul doole.
Waaw fànn ba tax na waaw sama goro yi nga xam ne fa laa leen bàyyi ca kër ga, nee nañ ma Njaay ñu ngi lay teewlu. Maa ngi leen di nuyu di leen ziar, yaa nogay faama.
Am na solo.
Kooku sama goro bopp la. Waaw, ñoom ñëpp tey fa la ñu yéen ndox dëgg fa Yàlla jël seen temps fas yéene galayaabe. Waaw, mi ngi noonu, yaa ma gën a xam. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax ne lu ngeen dund doyul.
Ndeysaan. Am na solo. Am na solo.
Waaw, ba tax na yéen góor ñi nga xamante ni nag yéen a yor seen soxna yi, di leen fexe di leen jàppale, parce que jigéen tamit amul doole.
Déedéet.
Waaw, même bu amee sax, yow borom kër gi yow la lépp war.
Léppam yow la war.
Kon loo am rek war nga ko cee mën a dimbale ba du sonn, du jaaxle.
Wala muy gis leneen ci mbedd mi.
Waaw, mi ngi noonu, ndax jigéen daanaka lu fëkk bëtam dafa yomb. Soo ko toppatoowut, su gisee ci mbedd mi koo ko xaw a toppatoo lu mu tuuti tuuti rek, day gis lu mus a gis. Ndax boo yoree sa jabar si biir kër gi lijjanti woo ko, xamoo ba xam moom kontaan na, xamoo ba xam mer na, loolu tamit rafetut.
Xamoo lum ñàkk, xamoo lum bëgg.
Waaw, mi ngi noonu. Yow sa jabar war nga koy bett ak surprise yoo xamante ni si nii dalay leer ni moom xolam day sedd. Waaw, ndax waroo toog sax ba sa jabar naan la xotti beeg ñaw bi. Su fekkee ne yor nga ko rek, bala mu la ko laaj war nga ko koo indil, ndax moo gën a rafet.
Billaay.
Ki nga xam ne dalay muñal at mu ne, loo xam ne at mu ne benn yoon la ciy doon, war nga fexe ni ngay serale sax sa xoli njaboot, say jabar nga jéem a seral seen xol ñoom it, ndax loolu rek lañ ci am. Waaw, loolu rek lañ am. Ñu fexe di leen di jàppale jigéen ñi, di leen suturaal, ndax jigéen ku ko jàppale yërëm ko, suturaal ko, ndax jigéen lu bégal xolam fan ma dafa yomb. Am na ñoo xam ne tey jii xeebuñu dara, boo yëkkatee dara sax teg ko seen loxo sax day fees seen bët.
Dooleem bariwut. Billaay, day fees seen bët.
Waaw, moo tax góor gu mënti doon rek war ngay som bi lu mu tuuti néew néew rek war nga koo yëkkati rek teg ko sa loxo jabar, da koy dolli daal, day dolli ngóoraam.
Teraanga du tuut. Day seral xolam sax, da koy day seral xolam.
Waaw, mi ngi noonu. Waaw.
Kon nag suñu mbokk góor yi ñoo ko déggandoo, soxna Ndiaye ñang li mu wax lu am solo la. Sa soxna ngay wàcce bettee ko benn carax sax ni ko maa la ko jëndal, loolu rek dafa sedd xol. Di wàcc xool leen loo xam ne mu bëgg la, même bu doon luy jar 100 wala luy jar 100 francs sax nga jënd ko rek ci lu mu yëgul indil ko ko, loolu rek dafa sedd xol. Kum doon yow di yow, ku ci sa borom kër bette woon dara jënd la, la leer mooy da ngay jàpp ni ki yëg na ma, te it noonu lañ ko mën a gisee, yëg na la, ndax ku la yëg moom moo la mën a boole ci mbiram, ku la yëg moo la mën a bettee ay surprise, mais ku la yëgul du la ko defal.
Billaay rek waaw.
Kon ñu leen di sant bu baax suñu mbokki góor ñi, wax dëgg Yàlla yéen a ngi ñuy jàppale, waaye dañuy ñaan rek mu gën a sax ak gën cee jàpp bu baax a baax, ndax comme ñun amuñu doole, ci yéen lañ sës, kon fuñ jaar rek ngeen ñuy jàppale. Mbokk nekk ci ligne bi, ay ca ñu dem jëli ko. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Kooku kan la ak foo may woowe?
Gorgui Sarr Touba Sam.
Yokkal sa kàddu sëñ bi.
Góor gi Saar.
Gorgui Sarr Touba Sam.
Ah, góor gi Saar, ñu ngi koy ziyaare bu wér.
Ah, góor gi Saar.
Moom Yàlla boole yoon wi.
Kooku Fatma suñu mbokk la, moom rajo Bawol Média rek lay déglu.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, ana Ndiaye.
Moo ngi nii.
Maa ngi nii, maa ngi fi rek.
Yaay naa ay jàmm.
Ñu ngi sant bu baax.
Ñoo ngi teewlu émission bi, neex lool de.
Macha allah, macha allah.
Am na solo.
Yaa ngi wax classe bu Sarr gi de.
Ndeysaan.
Waaw.
Waaw, góorgóorlu rek.
Vraiment émission yi neex na waaw.
Waa kay, jaajëf.
Ndeysaan.
Baax jërëjëf waay.
Ay ca ñu jaajëfal ko bu baax a baax.
Waa kay, ñu ngi koy jaajëfal bu baax. Moom rajo Bawol Média rek lay déglu ndeysaan.
Ndeysaan, nit njaay la dëkk.
Daanaka moom ñi fi xam sax man xamuma leen fi, ñu fi lim ne ñu.
Ndeysaan, day bàyyi xel rajo bi, xam nga mbir mu doon rek boo ko dee bàyyi xel dangay mën a xam ña fa yëngoo.
Waaw, mi ngi noonu moom. Waaw, mi ngi noonu. Ñu ngi koy ziyaare bu baax, di ziyaare waa këram, ñoom Basine Sarr, ñoom yaa ñoom nu mu tudd sax Faj Juuf, yaa Njaanjóoba, Xadi Mbay, yéen ñëpp ñu ngi leen di ziyaar.
Aha. Ndeysaan.
Nee na mi ngi noonu.
Lim leen am na solo parce que ñoom dañuy bàyyi xel.
Waaw, ba pare chaque jour dañ ma ko naa ma Njaay tax doo ñu tudd chaque jour, duñ tardé émission bi.
Ah, dee leen jàllale nag, dee leen jàllale.
Waaw, ñoom ñëpp maa ngi leen di ziyaar, Basine, ñoom Maam Jaara, yéen ñëpp maa ngi leen di bëgg. Wax dëgg fa Yàlla, gis naa ne ngeen di teewloo émission bi. Yàlla na seen jàmm yàgg.
Am na solo, dee leen jàllale, nit bu la nekkalee danga koy nekkal, ku la yëg moo la sonal.
Waa kay, wax dëgg fa Yàlla dañ billaahi, moom mii la ma doom ji takk ndeysaan, gis nga ni ma doomam ji bëggee noonu lañ ma bëggee ñoom itamit.
Aha. Ndeysaan, ndeysaan. Waaw waaw, yaa ngi ma ko doon wax, ndeysaan.
Waaw, mi ngi noonu.
Loolu am na solo.
Sama jànq boobu ma koy ñaanal nag, langal ko àjjumay Tuubaa, barke yonent bi, su boobaa du yomb.
Ndeysaan, dimanche Touba. Ay ca def leen ni moom 88 la 628 19 05. Góor gi Sarr ñu jaajëfal ko bu baax a baax, loolu am na solo. Macha allah, xam naa mbégteeg bànneex moo ko tungoom ba tax mu jaar ci 88 628 19 05. Loolu mooy buum ak jokkoo gi. Ay ca may maçon di
Bayu Sëriñ Murtala Moodu Bamba li mu daj moo ko may li moom. Bamba budul woon ak Cheikh Rafal Bamba réer nu ñibbe. Mami Mortala Fall budul woon.
Daan jabe nga ca ngay faal, góor jëkk faal bàyyi lal la faal.
Vous écoutez Baol Média.
Dawloo na Modou Moustapha Fall, Serigne Modou Moustapha Fall mooy borom Touba Fall, moom la nu dippee Serigne Amdi Khady Fall, mooy Amdi Moustapha Fall, moom la nu dippee Serigne Amdi Yaasin Fall, dippee ko Serigne Amdi Nogoy Fall, moom la nu dippee.
Baol Média FM nekk fii ci Mbàkke Bawol, tableau caabi.
Ay ci ma jaajëfal ko bu baax a baax sama technicien bi, lépp yemb na. Pape technicien, macha allah, nee naa la lépp lépp yemb na, macha allah, image yi leer na, son yi macha allah, maxtaare na daal. Waaw, maa ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool, moom sama féete boobu nga xamante ni moo ñu nekkal tey ci technicien bi, ci technique bi. Ay ca ma jaajëfal bu baax a baax jama, moom tamit sama technicien bu ñaawul boobu ndumbe. Ñoom ñëpp dama leen di jaajëfal. Ibrahima Khalil Seydi Maam Say borom alom nga, maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di bégee képp koo xamante ni rek yaa ngi féete diwaanu alom nga te di ñu bàyyi xel, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Nee naa la rajo Baol Média moom la ñëpp di bàyyi xel fi ne nii. Képp koo xamante ni rek yaa ngi bëgg ay kii yoo xam programme yu leer yoo xamante ni Baol Média rek nga mën a déglu, wala nga bëgg ay xibaar yu wóor, Baol Média rek nga mën a déglu. Mooy rajo askan wi, moo fi nekkal askan wi, ndax moo leen indil émission bu mag bi nga xam ne mooy Galayaabe, nga xam da ngay toog sa kër xool la nga bëgg ñu waxtaane ko, ñu daal di koy waxtaane. Loolu Baol Média rek ko fi def. Ah, xool ponk bi nga xamante ni yitteel na askan wi tamit, ñu daal di koy salfaañe comme ni ma koy waxee, daal di koy waxtaane. Loolu Baol Média rek ko fi def. Kon may ci jaajëfal bu baax a baax PDG Diop Thiat ak ñi mu àndal. Ah, maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax Moustapha Thiam, duma ko ci fàtte, directeur bu ñaawul boobu ndongaal Daaru Salaam. Ay ca kon ba tey rek, comme niñ ko doon waxee ci ndoorte rek, foofu la ñuy tegaat suñu loxo. Comme affaire kori la ñuy wax, te kori gi defe naa li dox suñu digg ak moom su bareetul, ay fan yu néew la. Kon li ñuy dolli suñu mbokk jigéen ñi mooy ñu góorgóorlu rek tey suturaal bu baax a baax, ndax Olof Njaay nee na ku notul doo notti dara, ku not notti. Kon noonu laa ci jaare bégal ci bu baax a baax sama goro boobu nga xamante ni moom macha allah daf may bàyyi xel, bëgg ma lool, def ma ni doomam, yemalewu ma ak ñi nga xamante ni sax ñu ay doom, booy seet man la gën a bëgg. Ajaaratu Maram Cissé, ma ko ciy kontaane bu baax a baax, yaay Cekk ak Faati, kooku aw ma fayam. Ay ca suñu mbokki jigéen ñi, loo leen di gën a dolli, soxna Njaay?
Waaw, soxna Thiane Ndiaye, ñu ngi koy nuyu di ko ziar, mi ngi rafetlu émission bi bu baax. Ñu ngi koy kontaane, ma nga ba Daaru Saw. Ñu ngi koy bëggee bu baax a baax. Kon daal Baol Média nee naa la foo dem fekk ko fa. Mu wax la kàddu yu leer naññ yu Waaw, mi ngi noonu.
Dafa leer. Baol Média yemul Mbàkke rek.
Képp koo xamante ni si nii rek bëgg ngaa dugg ci buumu jokkoo gi, defal 88 628 81 08. Ñoom Sodi Dieye ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di bëggee ñëpp. Ñoom Bintu Gueye, bàyyi ñu kenn. Dëgg fa Yàlla, ñoom it gis na ni ñuy teewloo émission bi, ndax daanaka saa yoo ñëwee rajo rek sa téléphone bi da day nee naa leen nag daneen jaar ci buumu jokkoo gi, bu ko defee ngeen mën a dugg, ndax téléphone bi moom instant yi kenn du ko mën a wuyu.
Waaye duñ leen ko jàppe, ndax heure bi moo doon heure boo xamante ni suñu mbokk njóobee ni buñ wooree heure bi duñ mën a sax teewlu.
Dañuy sonn.
Normal, waxuma laa di yëkkati téléphone naan allo. Tey buñ waxoon rek dangay xam ni ñii moom ñu ragal koor lañ. Macha allah. Ay ca 88 la 628 19 05. Caan moom ñu jaajëfal ko bu baax a baax, suñu magu bopp jooju nekk fële ca Daaru Saw, maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax, moom caan ak ñi mu nekkal. Ma naan ko nuyul ma waa Daaru Saw gépp rek, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen kontaane ci teewlu bi. Wax dëgg Yàlla am na solo, yëg nañ ko ndax lu foor la ci ñun. Ay ca 88 la 628 19 05. Soxna Ndiaye, am na ci ñenn ci ñun suñu mbokki jigéen ñi, dañ leen di jox 15 000 francs ca la nga xamante ni moom la seen borom kër am, wala mu jox leen 20 000 francs, mais suñ demee ba ca marché ba, la ñuy njëkk a def mooy di xool loo xamante ni 50 000 mayu la ko. Loolu lan la la mën a indil?
Waaw Fatma, lu ne mën ngaa dem sax sàcc loola. Parce que tamit marché moom boo fa duggee, di nga gis lu fees sa bët, di nga ko gis. Boo demee moom rek pour jënd rek 50 000, 100 000 boo koy dem mën nga koo jaay. Mais nag sa 20 000 francs yi nga xamante ne moom lañ la jox, doy loo ko yem ca xool la nga ca mën a jënd, nga jënd ko si ñibbi, kenn du la yeb.
Mooy tax a am jàmm.
Man damaa bëgg jigéen bu diñ ci boppam, am fulla, am fayda ba tax kenn du la yeb.
Surtout.
Waaw, parce que dem marché jëli jëfi jàmbur ñu lay fi gis nga caméra surveillance yi daanaka léegi mi ngi ci réew mi dina xaaj.
Lépp la ñu vilipande.
Waaw, génn la ci TikTok bi, ku nekk di la woo sama mbokk la, sama mbokk. Loolu tamit am na loo xam ne am na lu ko gën.
Ñaaw na.
20 000 yi la sa jëkkër jox mais wala 15 000 yi mu la jox, yem si loolu nga am, doyloo ko. Nit day doyloo li mu am. Soo doylooyee li nga am rek, kenn du la yeb.
Al oustaz bi ma dalaloon dimanche bi jàll nee na kenn amul lu doy, bàmmeel rek moo doy. Comme bàmmeel rek moo doy, Léegi kon moom kon xam na ne li sa borom kër am doy loo ko.
Mhm. Mhm.
Bu la joxoon 1 million sax, yaa ngi seet beneen 500 000 boo ci tegaat.
Wallaay boo demee gis lu fees sa bët.
Bu la joxoon 1 million 500, yaa ngi réglé beneen 300 000 boo ci tegaat.
Mhm.
Parce que xaw ma loolu man mbirum saytaane xaw ma lu mu doon, mais yow tey ji boo amoon 5000 rek dem marché, xaw ma lu mu doon, mais 5000 bi yow dootu la doy, force yow 10 000 ngay teg sa bët.
Maanaam fan ma boo demee marché la la yëkkati, ndax yow ba ngay dem di marché am nga loo programmé woon ne su ma demee moo fa yóbbu.
Mhm, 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 mhm.
Su dee nag nit ko am fullaak fayda nga sa bopp, boo demee bul changer sa programme, la la yëkkati woon yam ci jënd ko dem ñibbi.
Danga ciy yem. Mhm, mhm,
Mais saa yoo programmé sa programme ba pare dem marché changer programme rek dugg ci loo mënut.
mhm. Waaw, boo nee ba marché sans avis lépp mën a nekk.
Saa yoo changer avis rek dugg ci loo mënut.
Mhm. Parce que marché lépp a fay jaar.
Waaw, ndax yow bi ngay jóge sa kër def nga sa programme ba pare.
Jënd ay carax moo la yóbbu woon wala say ensemble doom nga egg ni force ma am ay rideau.
Mi ngi noonu, mi ngi noonu. Su ma demee loolu laay jënd, su ma demee loolu laay jënd dem ñibbi.
Waaw, léegi nag yow boo ci bëggee doole ay rideau.
Waaye gis naa leneen lu wékke, ma ne xaaral ma dem ci accolage.
Mhm,
Ah, dem nga amoo loolu, nga ñëw laaj sa jëkkër amu ko.
mhm.
Par des fois nga dem seet keneen, kii mën na ma ko jox.
Caméra surveillance yi de moom mi ngi ci dëkk bi moom, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax.
Mi waaw, mi ngi noonu.
Suñu mbokki njóobeen ni moom de dañuy dem ci marché bi di fëkkaatu rek.
Waaw.
Dama leen a yërëm man ci événement bi.
Waaw, bu ko defee rek ñu leen di wili bande.
Mhm.
Léegi nag loolu nag am na lu ko gën.
Am na lu ko gën.
Waaw, am na lu ko gën li la sa jëkkër jox yam ci.
Ay ci 88 la 628 19 05, loolu mooy bu mu jokkoo bi nga daal di tàbbisi ci émission bi nga xam ne mooy Galayaabe, émission bu mag bi nga xam ne auditeurs yi ak auditrices yi maase nañ ko bëggal seen bopp, dara du ko dindi ci mim réew.
Mhm.
Loolu la leen Baol Média indil comme ni ma koy waxee saa su ne. Ay ca ma ziar ko bu baax a baax moom Ndeye Baye Fall borom Touba Iliport, waaye Amina Fall duma ko fàtte borom Touba Iliport, soxna Ami Xulle, kooku mag la, xarit la, soppe la ci man, sama doomu yaay la, dama koy ziar waaye naan ko ziareel ma sama góor gu baax googu Serigne Bassirou Diagne, macha allah. Du foofu rek laa yem ndax moom bëggul may jàll. Kon Serigne Bassirou Diagne maa ngi koy ziar bu baax a baax, borom xam-xam bu sell bi, ak sama doom jooju tukkulóor Aari Racine Bourguéré ñu dem Podor, Nday Soda Dieng sama doom jooju maa ngi koy ziar bu baax a baax, ak sama goro bi bàyyi naa soxna Ndiaye ña.
Waaw, mi ngi noonu. Léegi nag damay ñëwaat tuuti sama.
Ay ca mbokk nekk ci ligne bi, xaaral ma daw jëli ko. Asalaamaaleykum.
Allo.
Allo, waa kookan la?
Yaa ngi ci jàmm?
Ñu ci jàmm baax.
Ñu ngi ci jàmm bu baax. Mbokk mi ki yokkan la, foo ñuy woowe?
Man la Maam Jaara ci Touba Sam.
Maam Jaara Sise.
Ah, maam Jaara, ziyaar naa la bu wér.
Yaa ngi ci jàmm baax a baax.
Ñu sant bu baax.
Waaw, ñu ngi sant bu baax a baax.
Naka tàngooru koor gi?
Sant Yàlla bu wér.
Dangaa ragal koor de moom.
Ah, kii yow yaa ngi ruube de.
Kii xam na la de, kii laajtewu la.
Waa, bàyyi ko foofu.
Njaaya daa ragal koor. Ana Njaaya?
Moo ngi nii ngay waxal.
Maa ngi nii, maa ngi nii.
Ci jàmm.
Waaw, ñu ngi sant bu baax.
Ah, seen émission bi de am na solo moom.
Macha allah.
Macha allah.
Émission koor gi daa am na solo, buñ commencé ba léegi moom li ngeen wax lu rafet la.
Ndeysaan.
Macha allah.
Ci jàmm bu baax a baax.
Maam Jaara, looy dénk suñu mbokk soxna yi?
Waaw, ñu ngi sant bu baax.
Xanaa ñu gën a góorgóorlu rek.
Mhm,
Àdduna moom amul solo, su xëyul rek xëy rek sotti moom.
mhm,
Ndànk-ndànk rek.
mhm. Am na
Àdduna daa amul solo moom, lu métti lu ne day mujj jeex rek.
Aha aha.
Waaw, loolu de dëgg la moom.
Di ñaan lu neex rek ci barke Sëriñ Fallu.
Amin amin amin
Amiin, amiin, amiin.
Baax na, waaw, ok.
Waaw.
amin amin soxna Jaara, amin.
Waa kay, ñu ngi koy jaajëfal maam Jaara, ñu ngi lay jaajëfal biir. Xam naa moom nag moo ragal koor, moo koy sippi, waaye xam naa moom moo ragal koor.
Ndeysaan. Mel na ni xam na la de. Ay ca 88 la 628 def leen ni soxna Jaara.
Waa dëgg neexul. Nee naa la fan ma waa Sam moom wax dëgg fa Yàlla ñoom danoo jàpp rek te tëw a bàyyi.
Billaay ndeysaan, dëgg la.
Depuis ñu dégg ne Njaayang si rajo bi kenn amatul jaam, samedi ak dimanche bi moom dañ ko tal ci rajo Bawal Média bi, ñi wooteeg ñi wootewul ñëpp nag.
Billaay ñoom ñëppay woote. Dofuñ. Mhm.
Maa ngi leen di jaajëfal bu baax.
Dañ leen di jaajëfal bu baax a baax.
Mhm.
Nit ku nekk rek la yëg moo la sonal, ki la bañ wala mu def la neneen kooku dalaa noppal.
Mi ngi noonu. Mhm.
Ba tax na ñoom ñooñu nga xam ne ñooñu yëg, wax dëgg Yàlla ñoom ñooñu sonal.
Mhm.
Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax te di leen xamal ni leen maanaam fan ñu dugal ci seen biir xol, ñun dugal nañ leen feneen foo xam ne moo ko gën a sedd, gën koo ruqe ci sunu biir xol.
Mhm. Billaay wallaay.
Ndax it woote gi nga xamante ni ñu ngi ñuy yëkkati seen téléphone di ñu woo ak période bi fi mu toll ni ñun ñëpp maase nañ xam ne dafa tàng.
Wallaay. Mhm. Mhm, mi ngi noonu.
Waaw, am na koo xamante ni fi ne nii koor gi métti na ci moom, day baagante rek, Jóob la sant, day baagante rek.
Te waaw, mi ngi noonu. Ba pare gis nga fan ma ñun ñi nga xam ne ñoo toog fii sax daanaka am na ñoo nga xam ne ñu ngi ci suñu ginnaaw ñoo xam ne xam nañ luñ xamut.
Mhm, mhm.
Ba tax na képp koo xamante nii rek bëgg ngaa waxtaan ak ñu, defal ni maam Jaara mi def, dugg ci ligne bi waxtaan ak ñu, wax dëgg Yàlla xel du doy.
Ndeysaan. Mhm. Waaw, lii dama ko bëgg maam Jaara, dama ko bëgg, xam naa nag tur nday wuru borom, macha allah.
Waaw, mi ngi noonu. Mhm.
Ndax it bëcc na fi ay dénkaan yu am solo moom soxna Jaara moomu.
Mhm.
Nee na ndar xëy xëy sotti, àddina amul solo, lépp day baax.
Mhm. Mhm.
Léegi nag loolu képp ku ko def ci sa bopp rek di nga def loo man, wax loo man, boo tëddee daal di nelaw soxna Njaaya.
Waaw, mi ngi noonu. Boo defee loo mën, boo waxee loo mën, boo tëddee nelaw.
Mhm, mhm,
Waaw, ndax ñun muy ñun muy góor ñi ñuy jigéen ñi.
mhm, mhm,
Dafa am dama bëggoon a sànq, dama bëggoon a tooñ sama mbokki góor ñi ne leen yéen ñi nga xamante ne yéenay suñuy borom kër, ndax ñun yaakaar naa duñ leen amul lee xamante dañ leen di yàqal, ñun duñ leen yàqal dara, parce que ñun yéen la ñu Yàlla booleel te seen avancement rek moo ñu jëmale kanam.
mhm, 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 mhm.
Kon ñun kon na ngeen Fexe ba koom gi ngeen am mu néew mu bari, dee leen ko bokk ak ñun.
Ndeysaan. Mhm,
Waaw, ndax ñun buñ sañoon dañuy togg ba mu doy di taaj muy neex.
Dëgg la, dëgg la.
Mi ngi noonu. Kon nag yéen li ngeen xam ne moom ngeen am, dee leen ci dool bu leen ñu jox dépense rek seetaan ñu. Par des fois nga may ma tuuti ma eggale foofu.
Soxna Ndiaye.
Par des fois nga jox nit dépense, defe ne mi ngi ciy def leneen, fekk na dépense Fatma dafa nekk loo xam ne ku la ko jox nga yokk ko, mënut a ñàkk. Par des fois ñuy dem marché sax nga jox ñu dépense, par yëkkati sax 100 jox ñu. Dafa neex ci xol. Dafa am yoo xam ne yu tuuti la, mais yu mën a neexal xolu jigéen la. Waaw kay.
Am na solo. Dépasse ku ko yokkul yaa ko wàññi. Loolu sama yaay ju baax ja daan na ko wax, ajaratu Maram Kanji. Moo tax ma koy nuyu bu baax rek, naan ko Kanji soose mbay ma bu xari Jóob maa laamin xay ak sew, borom bàyyi soose yi, borom bàyyi ñaawur yi, borom bàyyi yi nga xamante ni xam-xam rek la ñu feese, jàpp ak julli mooy seen wàll. Maa ngi koy ziar bu baax a baax sama yaay jooju Kanji soose, naan ko dundal sa dund am na njariñ, loo fi gën a yàgg muy gën a neex. Moom moo ma daan wax soxna Fatma, dépasse ku ko yokkul yaa ko wàññi. Te loolu tamit doon na dëgg goo xamante ni boo ko toppee ba ci biir du neex a dindi. Albasir maa ngi koy ziar bu baax a baax, nee na émission bi am na solo, maa ngi koy gis mu ñuy def ay signe, macha allah. Serigne Diouf Niang maa ngi koy ziar bu baax a baax, moom mi nga xamante ni ndeysaan mi ngi topp programme Baol Média FM. Waaye ab sa gay yaayu seex yi du ma ko fàtte, ak ki nga xam ne mooy soxna Yonni Ndiaye borom café gu neex gi, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Soxna Ndiaye, li ma doon wax léegi, ma ne dogguma la, Yàlla bu la dee dog. Am na ci suñu mbokk jigéen ñi, maanaam bonuñu, duñ ñu yàqal, yàq taxu leen a jóg. Buñ sañoon dañuy defar chaque jour, mais ki nga xamante ni defar la bëgg ak ki nga xamante ni yàq ku taxu koo jóg ak ki nga xam ne dafa xamul, ñett yooyu nuroo nañu waaye duñu benn.
Duñ benn.
Am na ci ñenn ci mbokki jigéen dañoo xamul, ndax bu la leeree ni tey yow 10 000 francs yi kese la sa borom kër bi am, bu la ko joxee, bu fekkee ni ak nite wala xam-xam ma nga fa, war ngaa jël 5000 bi yemale ko ci tey, jël 5000 bi yóbbu ko suba, parce que xamoon nu subay demee. Mais ki nga xam ne xamul dara moom mooy ki nga xam ne bu ko 5000, buñ ko joxee 10 000 ne ko ah man de tey moom yoruma dara, 5000 rek laa yor, say boo nga xool noo ci mën a débrouiller ba génn ci wax xale yi, mu jël 10 000 yëpp jaay ko ci tey. Mën naa ne reer sax du ca bokk, lépp ci añ bi la koy jaay. Kooku même bu bëggut a yàq tamit dafa xamul.
Waaw, ba pare am na ñoo xam ne sax jubluñu ci yàq. Dafa am ñoo xam ne dañoo xër, mënuñoo yemale. Jubluñu ci yàq. Am na ñoo xam ne nag moom dañ naan nañ lu ñëw tey rek ma yemale ko tey mu jeex, ñoom xalaatuñ suba. Ñoom na tey neex rek, bu subaa bu ñàkkee nag foo leen gis xam ne tey amuñu.
Waaw, loolu tamit mat naa bàyyi xel bu baax a baax, ndax ki nga xam ne
Waaw, mi ngi noonu. Yow bu sa jëkkër ñëwee jox la lim am tey, nga war koo économiser def ko 3 fan baa 4 fan, nga yemale ko ci benn bis bi, bu subaa bu amul nag ñëpp dégg leen. Loolu nag dafa war a mën a ñàkk. Li nga xam ne ñëw na mu néew mu bari, fexeel ba nga xam ne bu ñëwee nga di nga ko mën a organiser, ngeen mën cee dund tey, dund ci suba, dund ci ginnaaw suba.
Nga defar ko.
Bu ko defee coow du am. Mais bu ñëwee tey rek nga fas yéene koo lekk tey mu jeex tey, bu subaa amoon nag, bu ko defee ñu dégg leen, loolu tamit day am leneen lu muy nuru.
Jigéen ñu baree bari ci biir kër gi, comme ni ñuy organiser woo rek, daanaka ci lañ rawantee. Bari na ñoo xamante ni dinañ bëgg sëy normal, mais comme nga organiser li nga xamante ni mooy sa kër ak say xale ak ni ngay organiser woo yow ak sa borom kër, loolu donc da leen di jaaxal. Te loolu tamit dafa doon loo xamante ni jigéen ku ci nekk war nga koo jàng ba man ko, parce que boo demee du la jaaxal, ndax boo ko mënul tamit day feeñ ci sa sëy.
Fatma, loo gis lu nekk rek damay daal di jëli waa éducation de ba indi ko. Gis nga boo xasee ba am éducation, foo mënti dem danga fay mën a nekk. Dund boo leen fekk ñu dund rek danga si mën a ànd ak ñoom.
Dëgg la.
Ndax li tax yow seen kër yar nañ la yar boo xam ne képp foo dem rek mën faa war a bokk.
Dëgg la.
Waaw, parce que dund yi yareen yi tamit bokkut. Man niñ ma yaree yaree wuñ ko noonu, ndax yaag sa borom kër bokkoo leen yarin. Pareen saay moom mooy dindi jikkoom booleeg sa bos ngeen ànd. Pareen saay yow nag yow yaay dindi sa bos booleeg bosam ngeen ànd. Ñaari nit bu ñuy ànd faaw kenn mooy dindi jikkoom ñu mën a ànd. Mais bu fekkee ne ku ne daa wane sa jikko rek, ànd du am. Waaw, par des fois ku jigéen ki mooy gis lu ko naqari, jël tànkam teg ci di ko négocier ba mu jeex.
Waaw, loolu dëgg la.
Par des fois ku góor gi tamit noonu la fay demee.
Ba mu jàll.
Waaw, parce que jikko yi yamuñu. Waaw, mais nag ak lu mu mënti doon rek, man dinaa fexe ba nga xamante ni man sama njaboot moom dinaa leen jéem a yar. Ak lu mënti xew moom yaral say doom.
Surtout nga yar leen ci doylu.
Waaw, doy yar leen ci doylu.
Ay ca mbokk nekk ci ligne bi ba tey, ñu daw jëli ko doog a eggale. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Waaw, maa ngi salaam.
Kooku kan la ak foo may woowee, soxna si?
Wala Ndawa.
Ah, Ndawa, Ndawa magi jàmbur, ziyaare naa la.
Solo Faat moom ñoo ngi ziar.
Maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Yaa ngi ci jàmm bu baax.
Maa ngi sant bu baax.
Ah, ñu ngi rafetlu waxtaan wi neex na lool.
Ah, macha allah.
Ñun ñëpp ñu ngi toog di leen teewlu.
Xaaral ma jox la soxna Ndiaye, soxna Ndiaye wax ak moom.
Allo, waa.
Waa Ndiaye.
Waa Ndawa.
Ah, waxtaan wi neex na de, am na solo.
Macha allah.
Waaw, neex na lool, thème bi moom tey am na solo lool.
Waaw, loo dénk suñu mbokk jigéen ñi nga xam ne doylu wuñ?
Ah, xanaa doole góorgóorlu rek. Comme li maam Jaara wax sànq rek, ndax moom xëyu xëy sotti. Waaw, yemale si bëgg-bëgg rek.
Waaw, jéem a doylu.
Waaw, di ma doylu def li nga man. Boo ko defee rek noppal.
Waaw, loolu de la moom.
Waaw.
Loolu am na solo.
Ci loolu de la moom.
Am na solo soxna Ndawa, loolu am na solo.
Soxna Ndawa ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax.
Waaw.
Waa kay.
Kontaan nañ bu baax a baax ci woote gi, wax dëgg Yàlla.
Wax dëgg fa Yàlla lii kontaan nañ. Nee naa la kooku moom mooy aawa bi nga xam ne boolewul dara ki wax.
Waa kay, waa kay. Ah yow yaa ñaareel bi nga xam, yaa ñaareel bi nga xamante ni ku la amut it bëgg na la.
Aawa bi boole
Baadu ku la amul wuti la.
Waaw laay barke Sëriñ Tuuba.
Waaye yow dangaa baax de, yow laajtewuma la.
Ah bilaay barke Sëriñ Tuuba.
Yow moom jafe nga ci aawo yi.
Leen rek laay jooy yéex ko am.
Bilaay.
Ndeysaan ndeysaan, ay waa li sedd na xol de.
Barke Sëriñ Tuuba soxna Fatma loolu rek laay jooy.
Ndeysaan ndeysaan, sa xol daa rafet, mënoon nga koo xam te doo ko wax.
Bilaay bilaay ndeysaan.
Tuuba ah déedéet déedéet déedéet.
Ndeysaan
Ngati bilaay ndeysaan.
Moo ma ko ji rek.
ndeysaan, dangaa baax rek,
Yaa baax rek.
Njaay amul benn problème, benn problème amu ko.
dangaa baax rek, dangaa baax rek.
Dëgg Yàlla benn problème amu ko.
Yow yaa baax rek, mënoon naa mel na neen te doo ko xam.
Bilaay.
Ay ca ma jaajëfal ko bu baax a baax soxna Ndawa, suñu mag jooju nga xamante ni xarit la, doomu yaay la, soppe la, aaw buuru këram bi nga xam ne fàkkul këram mu di doom soxna Njaay.
Waa ñu ngi koy kontaane. Wallaay. Bilaahi. Déedéet. Non, chaque jour dama koy wax, nee naa la moom boolewul dara ki wax parce que organiser la boole.
Ndeysaan.
Wax dëgg fa Yàlla jafe na ci ay aawo nag. Waaw.
Waxal ca kaw.
Jafe na ci ay aawo nag yu bari bari nag. Sama baat ci kaw nag maa ko wax nag.
Bilaay ndeysaan.
Képp kuy aawo daa ñëw dëggal sa bopp.
Sañ nga ko wax, sab aawo la woo, dëgg lu neex.
Dëgg neexul waaw.
Ab ragal du ko wax. Ay ca 88 la 628 19 05. Yàlla na xel dee. Ay ca ñu jaajëfal ko bu baax a baax soxna Ndaw moom, macha allah, lim def rafetlu naa ko. Te yow di nga xam ne rafetlu naa ko incha allah.
Wallaay ndeysaan.
Yow mi nga xamante ni yaa woote Baol Média, surtout ngay suñu mag, ah sus ci ñun rëkk te rëkkoo ñu, jiituñu ci kër gi, wan ñu yoon wi.
Wallaay ndeysaan. Bilaay.
Yow moom incha allah dina am lu ma def ak yow, ndax man danga maa kontaan loo, man damaa bëgg lu baax.
Bilaay.
Lu baax rek laa bëgg soxna Ndawa. Nuyul ma sama séeri boobu nga xamante ni mooy Ibou Diop, moom it fakkasaluñu benn Jóob benn yoon.
Bilaay.
Jóob may sa ma ñëw mbaaca ma ca taar ba saa xewar faat ma mooy seen maam.
Bilaay. Bilaay fan ma sunu kër boo fa ñëwee dafa neex, ambiance ba fa nekk bi ngay dund moo neex.
Jàmm ci la lépp xaj.
Waaw, ambiance ba ca boppam moo neex.
Ndeysaan.
Nga xam ne fii dara àdduna dafa amul solo.
Àddina am solo.
Wujje du dara, bokk wërsëg la. Yéen ñaar ñi nga xam ne Yàlla leen a boole ci kër gi.
Ndeysaan. Des fois bu ma juumul sax dafa mel ni Ndawa dafa changé sunu émission bi.
Waaw, mi ngi noonu. Gis nga nit ki nga xamante ne moom la la Yàlla boole muy sa wujju. Soo ko bëti xoolee bëtu wujju rek da ngeen di wujje.
Dëgg la.
Xam nga lan mooy xool bëtu wujje? Day sëy may sëy. Sama jëkkër bu ko defaree damaa war a defar, su ko waxee damaa war a wax. Loolu saa yoo ko defee rek wujje day am. Bu ko defee iñaanante.
Xam nga ne soxna Njaay koor gi ku mën a yëkkati sa téléphone woor ba heure bi di woo sa wujju, xam nga ne kooka ki ñaan nekkul ci moom na biir.
Waaw, mi ngi noonu. Waaw, mi ngi noonu. Ma ne ko ci mi ngi noonu. Kon ba tax na daal yaakaar naa ni moom ñun mbokki jigéen ñi laay wax. Nan comme ni may wax nii rek ba ci kori lépp lépp gis kori gii rek programme yëpp maa ko yor.
Gën a boole suñu bopp. Gën a boole suñu bopp. Ndeysaan.
Xale yi maay yóbbu seeni ñaw.
Am na ñu doon de loolu doo ko man.
Mi ngi noonu. Su ko neexoon danaan samay ñaw yi gone maa ko yóbbu sama bopp. Loolu yëpp ci xeetu wujje la di.
Wala doo fi ñëw démb sax di ma diriseel samay xale.
Mi ngi noonu. Yoru fi lu dul benn as ndoom di yóbbi ñaw ak di indi ñaw ak di xam.
Billaay dëgg la. Yàlla na jàmmam yàgg rek moom soxna Ndawa.
Waaw, mi ngi noonu. Moo tax wujje du dara, bokk wërsëg la. Ñun ñii di ay xale nag di wujje, ñun ñoo war a gëm suñu bopp.
Ndeysaan.
Xool ñi nga xamante ni si nii nag ñoo ñëw pour yàqal ñu.
Rafetal ngeen ko de.
Parce que jaar wujj yoo gis am na ñu leen di yàqal. Ki ngay ñëw ana sa borom kumbal si, ah sa nangam ji, kooku moo yàq seen diggante.
Dëgg la de.
Génne leen ko, seppi ko nepp sax sànni. Boole leen seen bopp, ndax ay jigéen bu ñuy sëy bokku jëkkër di sëy, yéen ñaar bu ngeen àndee juboo lu ngeen bëgg seen jëkkër mën ngeen koo am.
Waaw, parce que war xafaal mi nga xam te ni sama borom kër bi da koy bëgg a takk ñetteel fi ne moom nangu na ni bu ko takkee ñetteel moom dina ma nangul di togg, di ma toggal, man may xëy si.
Waaw waaw
Mais classe si sa xujja gi maanaam ñi ngi wax ci suuf naan ko sa moroom jigéen nga koy toggal, loolu bu ko nangu nga loolu yàq la.
waaw, mi ngi noonu. Gis nga fan ma jigéen, na ngeen fexe ba yéen ñaar ngeen juboo. Su ngeen juboowee lépp seen li ngeen bëgg seen borom ko da leen di yomb, parce que lépp lu ngeen di wax yéen ñaar a koy waxandoo, lu ngeen di ut yéen ñaar a koy utandoo.
Da ngeen koy dooleel. Lu ngeen di def surtout.
Waaw, mi ngi noonu. Bu ko defee seen jëkkër moom xolam day sedd ba lépp lu ngeen ko ñaan, même su amulee sax day débrouiller dem defi ko. Man gis naa koo xam ne dafa yor ñaari jabar la yor, mais moom presque amul doole noonu, mais wër na Sëriñ Fall lu jabar yi taxaw ne nangam, su ko uti su ko amut dina ko fu mu ko mën a uti jee dina ko uti jee.
Yàlla da koy may sax. Parce que nañu àndee.
Parce que boo xee mu ne ma man njaay jàmm ji rek mooy tax lu ma mbébét am ko.
Dëgg la, dëgg la.
Mu ne ma sama jabar bu amee jàmm lu ma uti ji rek dama koy am.
Lum songu daan ko, lum songu daan ko.
Waaw waaw, mi ngi noonu. Waaw, fexe ba juboo.
Ndax maa ngi ko doon dégg ci benn xisa boo xamante ni mi ngi ko doon expliqué naan soxna su baax boo ko amee am yaay ju baax, lépp loo song danga koy daane.
Waaw waa.
Bu ko defee sa moroom yi ci sa ginnaaw xamuñ ci dara, dañ naan waa ji de ak a ñeme sëriñ, wala waa ji de am na lum takk, fekk takkul dara, dafa am yaay ju baax, am soxna su baax. Soxna su baax soo ko amee rek gàllaaj la, loo yootu danga ci daal di jot.
Mi ngi noonu. Mi ngi noonu Fatma. Kon ñun mbokki jigéen ñi nan fexee juboo. Da ngay gis kër goo xam ne da nga fa gis ñaari jabar duñ juboo. Korite nii bu ñëwee ku ne day jéem a ber sa beñe bopp.
Bilaay bilaay, kii di beñe fii, kii di beñe fee.
Kii ne dama jox sama njëkke, kii ne dama jox sama njëkke, kii ne dama jox sama njëkke, kii ne nii kii ne nii.
Doy na waar kay.
Su ko defee sa njëkke day jaaxle ne si digg bi.
Waaw, parce que bu fekkee ni beñe bi lépp lépp mat na 7500, ñoom ñaar léegi ku nekk day dobiree fas yéene jox 5000, kii mu jox ko 5000, dikk ko 10 000, te 7500 mënoon na ko defar.
Mi ngi noonu. Mi ngi noonu. Waaw. Te lépp loolu li ko waral mooy ñàkk a déggoo.
Ñàkk a ànd.
Suñ déggoowee kat dinañ ne ah xoolee defar ba pare lii kat nii la toll. Nan jéem a xool ñi nga xam ne mënuñoo ñàkk ñu jox leen ba léegi ñu jox ñi. Waaye bu fekkee juboo amul, Kii ne nañ jox kii, nga ne ma ni damay jox kee. Kii ne ma ni damay jox kee. Léegi foofu fu jàmm di amee?
Doy na waar.
Ah.
Am na ci ñoo xamante
Léegi sa jëkkër su waree xotti, ne nañ xotti xale yi ndiroo, nga ne ko déedéet. Jox ma sama xaalis maa jëndal samay doom.
Maa jëndal Samay doom.
Kii ne jox ma sama xaalis maa jëndal samay doom. Loolu nag boo ngeen ko defee rek seen kër tas.
Doy na waar.
Àdduna amul solo.
Doy na waar.
Lépp teraanga la, comme ni ma koy waxee, nañu kontaan di continuer di mer di maîtriser.
Jàmm gën jamaa soxna Njaaye, dëgg du neex.
Waaw, mi ngi noonu.
Ay ca may ñu son ñu waxtaane ko.
Daaj moo ko may li moom ki yaayam nasaraan Moodu Bamba li mu daaj moo ko may li moom yéen nasaraan Moodu Bamba li mu daaj moo ko may li moom Xaadim Rasuul la mu daj cey la moom cey la mu daj ngir pexey noon dem na kaso ngir pexey noon dugal nan ko kaso ngir pexey noon rabbu gajam ca tànk ya ba daldi saar.
Yéen a ngi déglu Baol Média FM, kaddu gi di bàyyikoo fii ci Mbàkke tableau caabi xàll wa jëm Touba. Baol Média FM.
Ni ko weyoo sa liggéey Xaadimi Rasuul la bàyyi sëriñ sooy bo Moodu Bamba li mu daj moo ko may li moo Xaadim Rasuul la mu daj cey la moom cey la mu daj cey la moom boole ko gaynde gaynde go xiif toog fukki fan lekkulu ñam gaynde ga waaf daldi jébbalu nu boole kook aw nag nag wu soxor nag wa waafram daldi jébbalu fa jinne ya Bamba fa daan ñoom Munkir ak Naakir Bamba xëkk dër Bamba leen yéem kabru bi kabru ba li la wax ak jinne ya. Bayu Sëriñ Murtada Moodu Bamba li mu daj moo ko may li moom.
Vous écoutez Baol
Ak Cheikh Rafal Bamba réer nu ñibbe Mami Mortala Fall bu dul woon ak Cheikh Rafal Bamba réer nu ñibbe Mami ndigal borom Tuubaa Sam bu dul woon ak Cheikh Rafal Bamba réer nu ñibbe.
Ay ca ñu jaajëfal ko bu baax a baax auditeurs yi nga xamante ni sànq ba tey ñi ngi woote ak ñi nga xamante ni ñi ngi bëgg a dugg te Yàlla dogalu ko wala serveur bi am ay bang bang, mën nañoo jaar ci 88 628 19 05 boo xëcc bu daggul dikk wala mu yendoo teeng te xam naa foofu sax duñ fa egsi. Soxna Mbaye ak mi nga xamante ni moom tamit mi ngi ñuy teewlu, nee na ma ñetti bitig dem naa fa ak sama koor gi te dara waralu ko lu seen émission bu am solo bi. Ajaratu Mbaye Diop maa ngi koy kontaane bu baax a baax, sama série boobu am na solo. Moom tamit nee na ma ñetti bitig daw naa fa dem sista, mais aw ma crédit, waaye suba ak jàmm dama koy teel a jënd balaa may génn fii, balaay naaj wee tàng ma mën a woote, ndax dama koy rafetlu. Nee na jàmm ku ko am moom nga bëgg, ku ko amul tamit moom nga bëgg. Kon émission bi fi ponk yi toll ngeen koy waxtaanee am na solo, rafetlu na ko lool. Ma ne ko dañ koy sante bu baax a baax ndaw mi nga xamante ni ndaw a jaxate aaw buuru këram dugg na fi moom tamit souligné waxtaan wi, ndax wax dëgg lam ñu fekkoon am na solo, waaye lii mu ñu bàyyee tamit rawatina, ndax wax dëgg Yàlla aaw buuru këram boo xamante ni dangaa jël sa rakk daal di koy boot ak sëru dënk bu sër yi nga xam ne moo gën a seet ci sër yi, kooku defe naa sa rakk amul payam. Yaatal sa borom kër, yaatal jabar ji nga xamante ni indi na ko fa mu topp sa ginnaaw. Loolu ku ko def yaa ngi koy def, waaye xamoo sax la ngay def nu mu toll, ndax woy la wudul fay. Te fii nag soxna Ndiaye Niang bu baaxee ñu wax ko, waaye bu defee safaan ba tamit ñu wax ko.
Waaw, bu demee woon neneen sax woote du am. Su demee woon neneen rek woote du am.
Bilaay woote Dëgg jib na.
Waaw, mi ngi noonu. Kon déglu mën naa bañ a am sax ba woote di am.
Bilaay dëgg jib na.
Kon nag nit lu am rek dañ koy sant Yàlla. Waaw, sant ko, sante ko nag yaay ma nga xam ne nag moo nekk ca kër ga.
Ndeysaan.
Nee naa la lépp moom la.
Moom la, moom la.
Parce que jaxasewut, xaajalewut, barke Sëriñ Tuubaa Mbàkke. Dañoo mel ne ay morom ci kër ga, foo ñu fekk ña ngay xaxe xaxe ak moom. Tey jii moom bu fekkoon ne jéem naa xaaja mbaa mu jéem a jaxase rek, kon du demee nii.
Kon du demee nii.
Waaw, ñu ngi koy ñaanal wér, di ko ñaanal gudd fan.
Amin, amin.
Di ko wax ne yaay loo dund doyul.
Amin, amin.
Barke Sëriñ Fall.
Amin. Jàmm yi ci biir kër gi nee naa la munta ñàkk.
Nee naa la tamit wax dëgg fa Yàlla du ma nuyoo ba pare nag di fàtte sama njëkke loolu nga xam ne. Wax dëgg Yàlla nee naa la njëkkante wut ak ñun benn gay yoon muy Penda Gay, maa ngi koy nuyu moom it di ko ziar, moom ca kër ga.
Suñu séeri.
Waaw, mi ngi noonu. Kër ga mënoon naa jaxasoo na waaye dafa neex. Amul benn jaxasoo.
Ndeysaan.
Ndax kër bu fa goro nekkee njëkk a nekk fa rek war naa mën a demee neneen, waaye nag kër ga demeewul nee nu jàmm ak salaam mi ngi noonu bokk bëgg lu baax.
Dañoo bokk bëgg lu baax rek moo tax.
Waaw.
Dañoo bokk bëgg lu baax.
Bëgg lu baax rek na wax dëgg Yàlla.
Ay ci 88 la 628 19 05, loolu mooy buumu jokkoo gi. Boo ci jaaree ñu daal di bokk li nga xam ne mooy émission bi, waaye dañu fekk ñu doon ñaax bu baax a baax rek suñu mbokk jigéen ñi, comme ñu boole ci ak doylu ci mbir mi, yemale seen i bëgg-bëgg. Foofu la ñu tolloon ginnaaw bi nga xamante ni soxna Ndawa daal dinay dugg, ñu daal di salfaañewaat li nga xam ne mooy waxtaan wi. Waaye teew rek ba tey ñaar yëpp dañ koy ndar képp, ñaar yëpp dañ ciy teg suñu loxo daal di koy leeral ba ci kanam soxna Ndiaye.
Waaw, Nday ñang, soxna Nday, ñu ngi koy ziar bu wér. Nee na Njaay man de damaa kontaan ndax ku nekk bëgg nga toog rajo sa aawo woo la.
Ndeysaan, am na solo. Soxna Ndawa def na loo xamante ni moom xamul sax fi mu ko defee, bu ko defoon ci beneen rajo sax, mais loo fi def dina siiw ba benn Day siiw te man ko daal korité sax maa ko ameel.
Waaw, mi ngi day siiw, day siiw. Waaw, dëgg neexut.
Man ñaareel bi maa koy woddu, dëgg du neex. Maa ko wax dara lu ko dindi ci mim réew. Soxna Ndawa, yow tey defe naa say compteur duñu bég bu yewoo rigal.
Waaw.
Ndax lii nga def nii wax dëgg Yàlla moom danga ñoo souligné nga wax dëgg Yàlla suñu waxtaan wi.
Fatma Ndiaye bàyyi ma ak souligné.
Dëgg du neex. Ay ca 88 la 628 19 05. Waaw, mu ñu jaajëfal ko bu baax a baax soxna Ndeye Niang moom nga xam ne suñu mag la moom tamit, tànqam lu wuñu benn yoon, sax mi ñuy conseil, sax mi ñuy bàyyi xel, di ñu jaajëfal, di ñu encouragé te découragé wuñu benn yoon.
Mi ngi noonu, kon ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp. Numéro yaa ngi nii 88 628 81 08. Képp koo xamante ni bëgg ngaa dugg si bu mu jokkoo gi rek mën nga fee jaar ñëw ñu waxtaan.
Soxna Ndiaye, dafa am loo xamante ni man dama ko xool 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 xaw ma lan lay nuru. Yow bu fekkee ne yow da nga nekkal sa kujj ci kër gi, léegi yéen manewu leen yéen ñaar, léegi da nga am lu bëri loo xam da nga ko bëgg a wax doo ko mën a wax. Léegi force da ngay génn ba ca mbedd ma wax kooku jàmbur. Boo ko waxut du faju parce que nee nga ki ci kër gi doo wax ak moom. Léegi yow ni nga def ba wax ak ki ci mbedd mi, est-ce que soo ko maslaa woon ak ki ci kër gi du ngeen waxtaan?
Waaw, ndax àdduna am solo, bëñ ak làmmiñ sax ñoo dëkk. Dañuy laale, mais suñ paree dañuy jéem a toogaan nag suñ biir xool li nga xam ne mooy gàkk-gàkk yi ñu jéem koo dindi te jéem a
Te ku nekk xam nga boo sikkee, xam nga boo dëngee.
Waaw, ba pare tamit ay nit bu ñuy ànd, xëy na xam ku ne xamu sa jikko, laale sax du mën a ñàkk. Mais nag di ngeen dem ba ku ci de xam ne sa jikkoy moroom Waaw, mi ngi noonu, ku ne dina dem ba xam sa jikkoy moroom.
Parce que bu laale amul xamante du
Bu ko defee jote dootul am, xuloo dootul am, xeex dootul am. Waaw, ndax xeex ak xuloo sax léegi dafa kenn defatu ko. Dafa xeewi.
Dafa xeewi.
Kenn defatu ko, dafa xeewi.
Ñëpp sikki nañ seen dëgg ginnaaw.
Waaw, mi ngi noonu. Jàmm moom jàmm dafa neex, ci la lépp xew.
Fas yéene ànd.
Ndax soo amee jàmm, yow sa njaboot am jàmm, ki nga seen sa borom kër am jàmm, Waaw, daanaka yow sa dund day neex.
Borom kër am jàmm. Sa mbokk yi ñëw ca kër ga dañuy am jàmm.
Mi ngi noonu. Mais yow bu fekkee ne ki nga nekkal ci biir kër gi yéen neexoowu leen, fu ngeen toll yéen a ngi xiira ko ŋaayo, yow daanaka kenn dootul ñëw si yow, ba pare yow dootoo mën a dem.
Kër gi day gent, kenn du bëgg a
Ndax yow boo demee yaa ngi xalaat ne sama njaboot ga ku ma leen di wàcce, est-ce que dinañ leen toppatoo nangam, ndax la tax dëng moom dëngoo bu amee moom lépp léppay ñëw.
Ñi sañ a bañ duñ ñëw. Doy na waar. Lépp nga ca.
Waaw, mi ngi noonu. Kon lu metti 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 rek nañ rafetal. Àdduna moom dafa am solo te dafa jeex ba pare.
Soxna Ndiaye, Dëngoo guddi la rek, loo ci làmb mi ngi ci biir. Kon suñu mbokki jigéen ñi, li ñu leen di dolli mooy ngeen rafetal, ndax comme kii moom Yàlla dogal na ne moom alxarija daal dinay jib keroog ca dimanche ca ngoon wala keroog alxames ca ngoon, kooku moom dëngoo defe naa mënatu koo dindi. Te comme sa bànneex taxutoon ñu takk ko, defe naa saw naqar du tax ñu ne ko fase naa la. Loolu tamit ñu bàyyi ci xel bu baax a baax suñu mbokki jigéen ñi.
Soxna Aram Cissé ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaar. Nee na Njaay dereeta ma yëngal.
Ndeysaan.
Waaw, dereeta ko yëngal ndeysaan. Sama jabar yi dañ maa bëgg ba ñoom maanaam ñoom lu xeetoog si man rek dañ koy bëgg.
dañ laa Ndeysaan.
Waaw, su ma sañoon nag ngeen di dugg ci ligne bi di woote, ci lay dàq, ci lay gën a neexe.
Koor gi jàllee
Waaw, mi ngi noonu. Waaye nag damaa defe ne nag koor gee leen jàpp.
Koor gi leen jàpp, dañ leen di jéggal.
Nee na Njaay dereeta ma yëngal.
Dereeta ko yëngal.
Waaw, dëgg neexul. Wax ndax Billaay, ndax koor gi dafa metti heure bi tey, gis nga tey ni mu tàngee, ñëpp a ngi tëdd.
ku deret yëngu nga yëngatu.
Waaye nee na bi may jóg di vacances sax xaw ma fu ma nekk.
Billaay, ndeysaan.
Ndax tamit lii dafa neex, toog sa aaw wala ci rajo ñëpp di ko dégg, dafa neex.
Dafa neex.
Waaw.
Ndaw kay moom def na lu mu xamul moom. Dina mel ni ko doon jaay ker ba timis fekk ko fa. Kooko xam nga ni lambale na. Waaye soxna Ndaw mi de bu sooba Yàlla dina xam ne dootu ko defati, yéen a gaynde guy nelaw.
Dootu ko
Ay ca 88 la 628 19 05 ak seen émission Galayaabe. Lii lañ leen indil tey ji spécial Korité, ñu mën cee waxtaan lu baree bari, waaye mën cee waxtaan comme fi nga xamante ni rek doom bi foofu la toll, muy si jigéen ñi nga xamante ni dañoo xaw a doy waar ci nekkin. Te comme ni ma ko waxee rek, comme ça bànneex indi ko fi, saw naqar du ko fi jële. Pape may maçon.
Xaadim Rasuul la mu daj cey la moom, cey la mu daj, cey la moom, boole ko gaynde gaynde go xiif toog fukki fan lekkulu ñam, gaynde ga waaf dal di jébbalu, nu boole kook aw nag, nag wu soxor, nag wa waafram dal di jébbalu fa jinne ya.
Baol Média FM.
Bamba fa daan ñoom Munkar ak Nakiir.
Bamba xëkk dër, Bamba leen yéem. Kabru bi kabru ba li la wax ak jinne. Bayu Sëriñ Murtada, Moodu Bamba li mu daj moo ko may li moom. Bamba budul woon ak Cheikh Rafal, Bamba réer nu ñibbe. Mami Mortala Fall, budul woon ak Cheikh Rafal, Bamba réer nu ñibbe. Mami ndigal borom Tuubaa Sam, budul woon ak Cheikh Rafal, Bamba réer nu ñibbe. Mbàkke ta kon danuy nasaraan, du nu xam Xaadim Rasuul. Mami ndigal baayu góor, ta kon danuy nasaraan, du nu xam Xaadim Rasuul. Li lépp ak Seex Faal, Amadu Faal Seer Njaay Biraan Njabe.
Ay te ma jaajëfal ko bu baax a baax Ibrahima Xalel Séeri Maam Say, dama koy jaajëfal macha allah, moom tamit ci technicien yi la bokk. Yenn saa mu ñëw fii yëngal fii yi, jël sourire bi xaw a daal di kii fii xaw a laal, moom tamit mënu cee ñàkk. Ma ne ko technicien de Baol Média yi daal mënuñu leen a fay, dañ leen di bàyyi Yàlla mu wéral seenam xel, wéral seen i loxo, macha allah lépp yemb na. Ay ci 88 la 628 19 05 dañ doon dallu comme koor gi moom boo ci nekkee añ munta am, yenn saa yi nga jékki-jékki naan ndox, affaire yi njóoween yooyu yëpp munta am. Léegi li ñuy def rek mooy bu ñu waxee ba nga xamante ni kii na rek ñu daal di dallu tuuti tuuti, xool ba xam clim bi fan la féete. Waaw, waaye comme ni ñu ko waxee rek noonu lay demee ba keroog émission bi di jeex. Waaye bu émission bi jeexee tamit day continuer li nga xamante ni bu koor gi jeexee tamit émission bi day continuer moom Galayaabe bi, ndax émission Galayaabe nee naa la auditeurs ak auditrices yi ñoom ñoo ko bëggal seen bopp, kon xalaatuñu ko di ko arrêté, xalaatuñu di ko yemale fenn, dañ koy continuer incha allah bu koor gi jeexee. Mu mel ni tey ak suba nag mooy sunu émission bu mujj ci koor gi. Waaw, mooy sunu émission bu ñu jaajëfal bu baax a baax sunu ustaas yooyu nga xamante ni ku ci nekk rek bi ñu la wooyee wax dëgg Yàlla baat ak tontu la, ñoom wax dëgg amal nañ leen jaajëfal joo xamante ni wax dëgg am na commencement waaye amul fu mu yem. Soxna Njaay ña.
Waaw, ustaas yi ñu ngi leen di ziyaare, ustaas yi fi jaar mu mel ne ustaas Al Muxtaar jaar na fi. Waaw, maam Cheikh Ndaw te itam jaar na fi.
Ustaas Mbaye Ndiaye.
Ustaas Mbaye Ndiaye jaar na fi. Ak ustaas Moussa Mass Gueye itam jaar na fi.
Mass Gueye.
Wax dëgg fa Yàlla moom dafa ñëw boole waxtaan waxtaanu neex.
Bilaay ndeysaan, yëkkati alalam di ñu jox.
Nañu ji ay jigéen ngeen di ngeen ko soxla. Dëgg fa Yàlla ñu ngi leen Di leen ziyaare bu wér.
ñaax ñu bu baax.
Ndax ku ci nekk bi ñu nee la ñëwal rek dangaa bàyyi lépp loo jàppoon ñëw.
Ndeysaan.
Xam ne ay jigéen lañ te jigéen ñu am bëgg-bëgg ci dara ñu ñëw ne dafa
Boole ko duñu encouragé, wax dëgg Yàlla découragé wu loolu ñu benn yoon.
Ba tax na émission bi bu koor gi jeexee itam day continuer di am. Te su boobaa dina joxe numéro yoo xam ne képp koo xam ne am nga lu ñu waxtaane, soo ñu wooyee ci numéro bi ñu ñëw fas yéene toog.
Te boobaa sax Galayaabe day ñëw ak geneen façon.
Te Galayaabe day ñëw ak
Waaw, ndax comme dañoo nekk ci koor moom dañuy wàcce suñu niveau. Waaye nag boo xamee ni moom añ des ñu war, reer war ñu.
Bu boobaa ah dootul yomb.
Dootul yomb.
Waaw, defe naa bu boobaa moom Galayaabe dootul yomb.
Dañuy rëppatal suñuy junjum.
Ndax su boobaa dañuy rëppatal suñu junjum roof galañi.
Comme ni ma koy waxee, toxal naqar dëkkal bànneex.
Bu boobaa.
Loolu du yomb.
Waaw, ba tey sax na fànn rek ñu ngi ci spécial Korité gi. Ba tax na daal nee naa leen muy jigéen ñi di góor ñi bu kenn dugg ci loo mën. Yéen góor ñi itam bu leen nof seen jabar ba tax ngeen dugg ci loo nijaay sëfa laa bëgg ak jesneer laa bëgg a sol ak nangam ba tax nga dem uti loo xamante ne si nii dem lépp bitig ba lépp fa sëba, dem fee lépp fa jesneer.
Waaw.
Su Korité gi jàllee nag chaque jour borom sëba bi borom jesneer bi ñëw sa jabar nijaay kaayu yi nijaay kaayu bu yàggee moom xanaa xelam war naa tey xam ne sama nijaay kat lii mu ma jox lépp moomu ko def ko lebi woon jox ma.
Daa bëgg ma kontaan.
Buñ teg pression suñu jëkkër yi. Lii laa bëgg, lii laa bëgg, nag ku ne yemale ay bëgg-bëggam ndax ay xew yemut ci benn événement, yemut ci benn.
Soxna Njaay, dooguma la sax, Yàlla bu la dee doog, mais bëgg ma warul am ci korité gii nga xamante ni ku ne xam ne dépasse koor dafa metti. Nañu ko Yàlla baal comme ni ñu koy waxee, waaye dépasse koor ku ne xam ne bu dee 1000 francs nga daan def 2000 di nga ko def wala 2500. Bu dee 2500 nga daan def force di nga def 4000 wala 5000. Kooku nag bu nekkee ci loolu nga xamante ni yokku na ak jamono ju métti ji nga xamante ci lañ nekk, ñëpp maase ko xam. Kon defe naa bu ndemee ba ci cëppaandaw li sant Yàlla rek lañu war a def, ñaan Yàlla mu nangoo ñu suñuy koor ak suñuy jaamu Yàlla, ñu génn niveau boobu dugg ci leneen. Defe naa moo ëpp solo ñuy nekk naan force nga jox ma nangam ci korité. Man korité pour man jeeg buy taxaw sax naan temps waa bëgg sama borom kër jox ma ko, man defe naa loolu sax du fulla, du jeeg bu am fulla du ko def.
Du ko def, jéegu ma dëgg waru koo def, ndax li tax waru koo def, yow mi nga xamante ne dangaa nekk sa borom kër ni mu mënee xam nga, su amee xam nga, su ñàkkee xam nga. Kon yow Am na yenn débat yoo xam ne sax waroo cee dugg wala te waruñu la cee dugal. Mais comme koroon li ñu doon waxtaane rek, téléphone yi léegi, groupe yi fan ma tax na jigéen ñi kenn doylootu. Ubbi nañ genre groupe yoo xam ne kenn xamul lu doon ay groupe tonti nag.
Groupe kii rek.
Lii, groupe yi laa.
Groupe bu yàq àddina rek.
Mi ngi noonu. Jël lépp dugal ci. Kii commandé, kii commandé. Yow lu tax doo commandé?
Ñu daal di lay xeeb.
Mi ngi noonu. Soo commandé wul ñu xew diw moom doo gis ñu dugal ba mu commandé. Su ko defee yow nga commandé loo xamante si leer na ne yow amoo ko.
Dem na ci ba yow groupe bi bu nu ko kiyee nii ba nga xam ne ñëpp dugg nañ ci groupe bi, yow boo dugg ñu ne waa soxna Njaay lu tax dugg, dañ naan moo kooku de amul sax connexion bu mag.
Waaw, mi ngi noonu.
Sax ñàkk a dugg rek dañ lay corriger.
Waaw.
Jëlal naa nag ñu dugal am njaay ca biir ñëpp di bëgg te amoo.
Mi ngi noonu nag. Léegi nag yow bu fekkee ne nag yamale nga say bëgg-bëgg, xool groupe yi nga xam ne day déranger. Ndax dañ ne diiroo sax man waaye boo
Toppandoo ko yemal mbagg.
Mi ngi noonu. Àndandoo koy xaw ma ne ko coalition ànd doon yi jeeg ak coalition ànd sëy suñu sëy bi, képp ko ci moytuwul di nga sëy ba sëyee loo xam ne yow ci sa bopp di nga toogaa ci sa bopp ne nii war ma ko woon a sëyee. Ndax sëy rek tax groupe tax ko woon a jóg. Sëy dañ laa takk ci farata Yàlla sunna Muhammad, muur la guddi, yóbbu la sa kër borom kër. Kon takkoo ñu la ci groupe.
Suturaal ak wormaal rek moo la tax a jóg.
Kon am na loo xam ne sutura la ak Ak worma, parce que yaag sa borom kër yéen a ko si.
Ak worma. Ak it fulla ak fayda, ndax yenn yi ku am fulla moo ko man.
Xët xëy it mayewul dara. Képp koo xam ne war ngay wax sa soxna, muy góor di jigéen, ngay wax sa jëkkër.
Surtout jigéen.
Am na noo xamante ni war nga koo waxee ak moom. Ndax benn góor dafa ko wax dëgg nag, bu toogee ba xalaat xam ne dëgg la. Mais nga wax ko si Nga ànd ak dal wax.
Nga waxee ko ci yar.
Waaw, parce que am na ñoo xam ne buñ meree dañuy xët xëti. Xëy na ñoom Yàllaa leen bindee noonu, mais tamit chaque jour rek ngay sóoraale di dal.
Côté boobu soxna Ndiaye duma la dog, Yàlla bu la dee dog comme ni ñu ko olof yi di waxee, waaye côté boobu ba tey am na solo. War nañ cee waxaat suñu mbokki jigéen ñi bu baax a baax, ñu delloo jox cër bu baax suñu borom kër yi, ndax ñoom la ñu Yàlla booleel, te ñoom ñooy ñi nga xamante ni mënuñoo dem sans ñoom, ñoom mënuñoo dem sans ñun. Waaye nit koo xamante ni sa kilifa la, sa baay amatul ci yow benn responsabilité, sa yaay jëlatu ko ci yow, sa xarit jëlatu ko ci yow, sa mag jëlatu ko ci, ñëpp dañoo dégager seen wàll. Kii rek moo des, comme moom rek moo des, kooku war nga koo teg ca kaw. Su nee waaw nga ni waaw, su nee déet nga ni déet, su nee la baal lu mu neex neex nga bàyyi, su nee la defal lu mu metti metti nga def. Defe naa dina tax a am jàmm.
Waaw, dina tax a am jàmm, parce que nit boo nekkee moom, defe naa jàmm rek mooy sa jàmm. Sa borom kër bu amee jàmm, yow nga am jàmm. Ndax ki nga xam ne yéen ñaar da ngeen a nekk, yéen a bokk tëdd. Kon lu bari war ngeen koy mën di waxtaane te kenn du si jot.
Te kenn du ko yëg.
Waaw, ndax man dama contre di waxtaane, di wax sa jëkkër, di histoire mu ñëpp jot sama dugg na lool. Man su ma sañoon lépp loo xamante ne dañ koy waxtaane rek, day doon man ak yow. Ñu xool li nga xamante ne communication femme dafa bokk ci sëy. Sëy bu amutee communication, Day gaaw a am.
Réeroo day am, réeroo day am. Réeroo day am.
Waaw, même borom kër gi tamit war nga mën tamit, am na yoo xam ne war nga koy waxtaan ak sa jabar. Soo amut war ngaa ñëw ne ko aw ma, mu muñal la. Parce que am na góor yoo xam ne chaque jour dañuy gëmal seen jabar ne amuñu, seen jabar yi leen muñal. Mais jour bu ñu amee, duñ ko mos a wax seen jabar ne am naa. Ni nga ko koy waxee mu dina ko muñal. Bis boo amee, amal ngor gu toll ne ñëw ba si moom ne ko man kat am naa nangam ak nangam. Ngeen waxtaane ko, seet nu ngeen ci war a def, mooy dëgg. Waaye waroo ñàkk rek sa jour nga di ko Fall am na koo xam ne moom saa yu demee liggéey événement, bu ñëwee danaan man jabaram de, danaan ko man am naa nangam.
Loolu. Ndeysaan.
Su ñëwee amul lu mu nëbbu jabaram, day teg xaalis bi ne ko lii moom lii laa jënde woon, lii mooy bénéfice bi, lan laa ciy def.
Am naa temps. Kooku soxna su baax la am.
Mi ngi noonu.
Bu ko defee mu conseillé ko.
Daf ko daan wax naan ko am na bis boo xam ne da koo ñëw wax ko lool, kooku ne ko man de bu ma sañoon, comme que néeg yi bëriwul, nga tabaxaat ay néeg ak nangam ak nangam. Dafa dem jël néeg yooyu tabax ko. Saa yu xoolee néeg danaan diw dee tax ma am néeg.
Billaay, soxna loolu lay jariñ, soxna su baax.
Bu doon beneen soxna su doy waar nag, danaan ko nañ ci def nangam, nañ ci def nangam, nañ ci def, waaye daf ko ne daf ko digal na ko nañ tabax néeg.
Ndeysaan.
Donte que moom benn doom la fa am, waaye tamit bëgg na lu baax, bëgg na jëkkëram tamit, bëgg na koo sagal, tax na dana ko tabaxal ay néeg doolu ci kër gi.
Xamuñu suba nu muy demee.
Waaw, ndax kenn xamul, Yàlla rek a xam. Moo tax jigéen booy sëy yow yaa war a muus, jigéen dangaa war a yeewu. Am na yoo xam ne bu la ci kenn dugal, yow loo am mu baree mu néew, doy loo ko, sante ko Yàlla. Xëy na sa borom kër amul lu ne gaañ, nga sant Yàlla. Même bu amee lu ne gaañ sax, mu di ko defal sa morom tey defaluñ la ko, mu ñëw te xam ne sa jëkkër bu amee defal, ndax képp ko takk soxna soo sa yoon di ko defar. Ku defal sa jabar rek dangaa amul.
Boo sañoon moo fii gën.
Loolu laa jàpp.
Boo sañoon moo fii gën.
Waaw, damaa jàpp ne góor moom bu defal jabaram rek dafa amul.
Dëgg la, dëgg la.
Mais dafa xaw a am na yenn góor ñu xaw a zaayre loo xam ne li ñuy defal seen jabar dem defi ko ca mbedd ma, da leen koo dàqal.
Mara day taali.
Waaw, ndax yow da ngay xool ne sa jabar ji kat événement Korité baa ngi ñëw, maa moom laa yor sama njaboot, dama ñëw sànni ko 4000 ne ko lii laa am, dem sa mbedd ma maye fee 2000, joxe fee 3000, sa jabar di ko déggandeem, loolu tamit rafetul bu fekkee.
Loolu moom ku koy def daa xamul rek, ndax ku xamul moom xamul. Olof Njaay nee na ku xamul xamul, waaye am na ci loo xamante ni yow mi nga xam ne yaay responsable bi ñu dénk la soxna si, fekkee yow dem nga bay doxalee noonu, xam nga ni la ngay def xamoo ko, te it matoo dénk soxna. Ndax kiñ lay dénk xelam guddut, dañoo bàyyi ba guddi ñu muur ko, boole goog lëndëm gaak ñàkk xel gaak lépp ak ñàkk doole gaak néew doole gaak lépp, boole ko jox la ko guddi.
Kon yow miñ koy jox dañoo jàpp ci yow, séntu ci yow ni yow yaa ko tane ci xel ak ci lépp. Kon suñ demee ba ngay doxale noonu, ña la ko jox xañ na saytuwuñ wala càmbaruñ, waaye bu nu càmbaroon xam ne yow kii ñu la jox yoyoo woo ko.
Xam nga ko Fatma Ousmane ko dafa am lu wax lu leen nee dafa am góor ñoo xam ne ñàkk doy lañ ko juddoo. Maanaam yow sa jabar ji nga nit sa kër gi léegi fi mu ne comme que sëy si na rek yow xoolatoo ko.
Billaay, yaa ngi xool ko ca mbedd ma.
Ba tax na yow la nga ko war a defal defalatoo ko, yaa ngi koy defal ca mbedd ma. Loolu tamit rafetul. Am na jigéen ñoo xam ne nag Fatma ñi ngi dund lu naqar, ñi ngi dund naqar xol boo xam ne mënuñu ko wax kenn.
Billaay, te mënuñu ko wax, billaay.
Ñi mënuñu ko wax kenn, te bu ñu waxee dañ naan dafa bëgg lu am.
Looloo tax ñu indi leen émission bi nga xamante ni mooy Galayaabe Soxna Ndiaye Niang. Moo tax ma ne la numéro téléphone yi nga xamante ni yow mi may déglu am nga cas boo xamante ni da nga bëgg ñu waxtaane ko, même koor gi, même après koor gi yëpp, nee naa la numéro téléphone bi mën nga cee jaar. 76 la 776 75 41. Numéro boobu mooy numéro bi nga xam ne moom la ñuy joxe pour ñi nga xam ne dañoo am cas bu nu bëgg ñu waxtaanee ko. Numéro boobu lañ ci joxe, 76 la 776 75 41. Loolu mooy numéro bi nga xamante ni yow mi ñuy déglu am cas boo bëgg a bokk ak ñun ci ngay jaar. Boo ci wootee rek di nga jot si Safa, incha Allah mu teg la ci yoon.
Léegi yow Fatma, yow nga nekk sa borom kër. Yow sa jabar ji bañalu la dara. Wax dëgg fa Yàlla mi ngi def sa bànneex. Li ko neex, li ko naqari lépp mi ngi koy muñ. Mais moom mënul am ci jëkkëram dara. Jëkkëram lu mu am da koy jëfalee dem defi ko ca mbedd ma. Moo ko gënal indi ko ci jox ko jabaram. Imagineel loolu. Kii moom muñ na ba muñu kaayam moom amatul fu mu yem. Dafa muñ ba jooy na ba te moom mun te jëkkër ji jënd na seen waa kër jënd goo xam ne moom fu mu dem wax rek moom du am dëgg.
De dafa am xeetu góor yoo xam ne pour nga layoog ñoom nag moo yombul de.
Mënoo layoog ñoom.
Ñoom fu ñu toog ba wax, yow boo waxee kenn du la déglu.
Mënoo layoog ñoom parce que dañuy jëfee la. Kun gis xëcc la def war na ne damaa baax. Nga jàpp ne moo gën.
Bu ko defee yow moom ñu ngi lay humilier, di la torturer.
Mbugal goo xam ne moom mënu ko expliquer.
Mënu ko expliquer, ku ko wax du ko gëm.
Jox ma ma jënd. Mu ne ko aw ma.
Doy na
Beñe bi mu ne ko beñeew ma. Da nga ci gis ñoo xam ne sax duñ beñe. Yor sa seeni doom, kuñ gis mu yor mbuus ak beñe ñu ne ko.
Waaye nag Soxna Ndiaye, am na ci loo xam ne dafay weesaloo de. Am na ci loo xam ne fi ne dafa ne ci kër yi di weesaloo, ndax am na ci jigéen ñoo xamante ni pour ñu ni seen borom kër jox ma ñu jox leen jafe na leen, mais am na ci jigéen ñoo xam ne pour seen borom kër ni leen yamal fii ñu yem fa jafe na leen.
Waaw, loo gis rek am na sens contraire. Loo gis rek ñaar dafa am.
Am na góor ñoo xam ne moom baat amuñu ko seen kër.
Ñëpp ñemewuñu, ñëpp yemuñu.
Dëgg la.
Ndax bu ñëpp yemoon
am ñu gedd seen cër.
Loo gis kon am na sens.
Te am na ci góor ñoo xam ne sax baat ban ñàkk seen kër tamit laabi rekk leen ko xañ.
Waaye tim góor fan ma waroo laabir laabir Ba xañ sa bopp baat.
ba xañ sa bopp. Dëgg la, doy na waar.
Waroo laabir laabir ba xañ sa bopp baat.
Doy na waar.
Kilifa ci kër chaque jour da ngaa war a wane ne Waaw.
Baatam rek la am.
Chaque jour rek waneel ne man mii maay kilifa ci kër.
Baatam rek la am. Kum neex ak ku mu naqari.
Su ma gisee lu dëgg ma taxaw ne lii du dëgg, bu leen ko defati. Su ma gisee ku bu dee ñaar ñu jote suñ jotee ma xool ki nga xam ne moo newu ci dëgg, man la yaa newu ci dëgg.
Nekkoo ci dëgg.
Mais borom kër goo gis muy nës nësali wax rek, Kër ga du jub.
Kër ga du jub.
Parce que ay wax kenn du ko nës nësal. Dëgg bu jotee nañ ko wax mu jeex, ku ne xam fi nga fare.
Dëgg la.
Waaw, man daal nës nësali wax laa bëgg. Dëgg gi moom lu metti metti nañ ko wax.
Dëgg la.
Waaw, ndax dëgg ci la lépp xaj.
Ci la lépp xaj.
Waaw.
Ay ci Soxna Ndiaye ko wax, man waxuma ko, loolu dafa leer naa ñu dëgg moom ci la lépp xaj. Defe naa ni wax bu fi yàgg la, man awma 100 at waaye dem naa 100 baas. Waaw, may ñu soo.
Bamba fa daan signature ya fa Ndar, Bamba fa daan rakka ya géej.
Yéen a ngi déglu Baol Média FM, kaddu gi di bàyyikoo fii ci Mbàkke tablo caabi xàll wa jëm Touba. Baol Média FM.
Bamba fa daan ku doon bàyyi Sëriñ Saaliw si ñanga biro Bamba jaaxal na nasaraan. Moodu Bamba li mu daaj moo ko may li moo ki yaayam nasaraan. Moodu Bamba li mu daaj moo ko may li moo yem na nasaraan. Moodu Bamba li mu daaj moo ko may li moo.
Baol Média FM.
Xaadim Rasuul la mu daj cey la moom, cey la mu daj ngir pexey noon dem na kaso, ngir pexey noon dugal nan ko kaso, ngir pexey noon rabbu gajam ca tànk ya ba daldi saar ca tànk ya. Mam Jaara teew simpi ko teg ni ko weyal sa liggéey Xaadimi Rasulallah. Bàyyi Sëriñ Sooyibu Moodu Bamba li mu daj moo ko may li moo Xaadim Rasuul la mu daj cey la moom, cey la mu daj, cey la moom boole ko gaynde gaynde go xiif Toog 10 fan lekkulu ñam, gaynde ga waaf dal di jébbalu, nu boole kook aw nag, nag wu soxor, nag wa waaf ram dal di jébbalu fa jinne ya. Bamba fa daan ñoom Munkir ak Naakir, Bamba xëkk dër, Bamba leen yéem. Kabru bi kabru ba li la wax ak jinne ya. Bayu Sëriñ Murtada, Moodu Bamba li mu daj moo ko may li moom. Bamba bu dul woon ak Cheikh Rafal, Bamba réer nu ñibbe. Mami Mortala Fall, bu dul woon ak Cheikh Rafal, Bamba réer nu ñibbe. Mami ndigal borom Tuubaa Sam, bu dul woon ak Cheikh Rafal, Bamba réer nu ñibbe.
Ay ñu jaajëfal bu baax a baax mbokk yi nga xamante ni boobu ba léegi ñu ngi bàyyi xel li nga xamante ni mooy émission bi. Sëñ Fallou ay ca aksil fii suñu technicien bi nee na moom mooy jinnay machine bi. Ay ca 88 la 628 19 05. Waaw, mu mel ni am na foofu luy def ay bang bang affaire di Njóobeen machine bu ko neexee Jóob lay sant, waaye noonu la mën a mel. Ay ca 88 la 628 19 05. Tey ñu ñëwoon ak émission Galaya bi indi loolu li nga xamante ni mooy spécial Korité, di soññ suñu mbokk jigéen ñi ñu doylu, ndax doylu ci la lépp xaj, waaye di soññ suñu mbokk góor ñi ñu doole ñoo yërëm, doole ñoo suturaal, doole ñoo jàppale, ndax jigéen amul doole. Te wax dëgg Yàlla buñ ñu koy dénk tamit defe naa ni ñàkk gi doole ak ñàkk gi man defe naa ni moo waraloon ñu koy jël di ko jox góor. Waaye nag bis buñ nattalee jikko yi soxna Njaay ba xam ne jigéen gi ak góor gi ñoo yem jikko, foofa moom day daal di soof, rawatina dem sax ba jigéen ji booy seet moo xaw a tane ci jikko wala ci xel.
Yow borom kër kay bu demee ban jiital ko ci këram, bu yeboo mu dem toog rek.
Man naa dem nelaw.
Yow bu fekkee ne sa jabar boo ko nee nangam ay amul, nangam amul nangam, da ngay gis sax sëy bu ñu war a takk, bu ci jabar ji àndul sëy bi duñ ko takk.
Loolu am na.
Wala ñu takk ko pare ndaw sa war a sëy, feek jabar ji neewul day sëy, du sëy.
Dégg loolu.
Waaw, góor nag bu boo nee ba yore la sa kàddu nag moom yow sa façon dara yow ku soof nga.
Doy na waar de.
Da ngay dem xoolaat sa bopp.
Góor ñi mën nañ ko, war nañ koo déglu de.
Moo tax soxna loo ko bëgg-bëgg du tee nga di ko wax dëgg.
Jaarale ko ci yoon.
Waaw, da nga koy jaarale si yoon parce que yaa ko bëgg takk ko tamit indi ko ci kër gi.
Yoon wi de jaarale.
Yow lay jaamu. Kon nag am na loo xam ne ah ba pare sax Ifaan ma góor jigéen juy jiital jëkkëram sax yow sa bopp sax da ngay soof, yow kenn du la nawloo.
Den en général loolu moom foo ko gis maanaam yow moom doo ànd ak famille, doo ànd ak mbokki jëkkër, doo ànd ak xarit.
Non, kenn du la nawloo sax.
La nawloo moom.
Xam nga lu tax koñ ba ngay sëy sax kenn du la fa nawloo?
Déedéet, déedéet.
Parce que boo xamee ne kii nga xam ne moo jiital jëkkëram, su daanaka soo waxee moom jëkkëram jaratul la laaj, amatul kàddu.
Moom mi nga xam ne daa soxor moo tax jëkkëram du maye dara.
Mi ngi noonu, te fekk jëkkër ji nag da koy am na yoo xam ne nag naturel la, am na yoo xam ne nag du naturel. Am na yoo xam ne moom naturel la. Moom jëkkër ji rek moo jël décision rek ragal jabaram, ñemewu ko ci benn yoon. Am na loo xam ne bëgg la nga dama bëgg ba ñemewu ma ko wax dëgg. Waaw, mi ngi noonu. Am na ñoo xam ne nag moom dañoo jóg ci seen jëkkër, sunguf nañ ko, reen nañ ko ba daanaka ñoo yor seen kàddu jëkkër. Tey ji boo ñëwoon nuyoo sax moom du la ñemee fay, fekk jabar ji génnul du la fay.
Recevoir la.
Waaw, mi ngi noonu. Loolu yëpp nag moom bu amee nag dangaa war a xoolaat sa bopp, dugg si néeg taa xool jàkkaarloog seeti ne man mii ku ñàkk fulla laa.
Galaya bi moo
Ndax bu ma demee ba ñëral ma sama kàddu rek, amatuma benn fulla, amatuma benn fayda. Waaw, mi ngi noonu.
Amatul benn valeur. Galaya bi moo yaatoo noonu. Ponk bu ñu laal da nga naan bii am na solo, ponk bu ñu laal nga ni bii moo ëpp solo bi ñu njëkkoon di waxtaane. Xam nga ni fii ñu mujj a génn, donte li ñu dese ci ay minutes lu néew la, waaye tamit mu doon lu am solo wax dëgg Yàlla, ndax góor tamit boo demee ba jigéen yor sa kàddu, yow say mbokk sax buñ lay ñaan xaalis mën naa ni ci jigéen ji lañ koy jaar ñaanal ma jabaram, ndax boo ma ñaanul jabaram kat du ma may, wala jabar ji bu ci àndul du ma may. Kooku xam nga ne tamit yaa quelque chose. Loolu taxul ñuy wax, waaw.
Waaw Fatma, jigéen moom ak noo mënti mel rek, yow yu bëri sax war nga koo bañal sa bopp. Yow yu bëri yow yaa ko war a dawal sa bopp. Même sa jabar, sa jëkkër sax, bu fekkee ne yaa risque yëkkati sa xaalis di ko jox, am na yoo xam ne sax war nga ko koo jomba wax baa nga di ko jomba def. Problème tamit mënut a ñàkk, mais bu ñàkkee mën nga koo régler neneen. Mais yow fexe ba say doom sax xam ne am da ngay dégg ko naan sama yaay dafa ragal sama papa. Waaw, loolu rafetul, parce que tamit du sa cër. Loolu du sa cër.
Ah, xale yi maanaam tout tànk yi ci xàmmee la ñu jëm, ku ci nekk loolu ngay ñaan Yàlla. Bu ko defee nag ku xàmmee li sa yaay di liggéey, loolu rek nga mën a gis nag.
Nii noonu, loolu rek nga mën a gis. Waaw, ndax nee nañ doom ndayam da caa foor, su koy nàmpal da koy xool. Mi ngi noonu, waaw.
Ay ca mu mel ni kon fi ñu war a yëkkatee sunu jotaay daal dinañ fay toll, waaye di jaajëfal bu baax a baax ñi nga xamante ni jotoon nañoo dugg ci serveur bi, ñu ngi leen di jaajëfal, ak ñi nga xam ne bëggoon nañ ko te antuwul, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, waaye di leen jéggulu soxna Ndiaye ña ngi tàggatu, bu ko defee ñu daal di yëkkati jotaay bi, ndax li ñu mayoon ci waxtu kat defe naa ne jeex na ba pare.
Waaw soxna Fatma, ñu ngi tuub di jéggalu, di baal ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di wax ne wax ji lépp lu fi dëng dañu nit ak matadeem la, waaye lu ñu defar rek moo ñu fi tax a toog. Ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp, waa Saam maa ngi leen di bége, bàyyi ma kenn. Waa kër góor gi Saar ñoom ñi woote sànq ñu ngi leen di nuyu.
Émission bi seen émission
Waaw, mi ngi noonu di leen ziar. Ñoom Ndawa Jaxate wax dëgg Yàlla ñu ngi leen di nuyu.
Këram boobu.
Waaw, nee naa la yaay mi nga xam ne moo ma tee jooy yaay ak sama goro yooyu nga xam ne ñëpp a ngi toog di teewlu émission bi, ñoom Fama Diouf, ñoom Penda Gueye, ñoom Yaano Gueye, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar. Duma fàtte waa gaar bu ndaw, wax dëgg fa Yàlla maa ngi leen di nuyu di leen ziar, di nuyu sama sang boobu nga xam ne nee naa la lépp moom la. Nee naa leen ba muy metti moom la woon. Maa ngi koy nuyu di ko ziar, di ko ñaanal gudd fan ak wér gu yaram. Maa ngi ziar ñëpp, techniciens yi, auditeur auditrice ñëpp ñu ngi leen di bége, di leen wax ne ba subaa gi am incha allah.
Ay ca ba jaajëfal ko bu baax a baax, nuyoo bi matale na soxna Ndiaye ñang moom laa ciy feggool saa su ne ci li nga xam ne mooy émission Galayaabe. Émission Galayaabe na tey fii la ñëwoon ak yéen. Xam naa ni bu ma juumul seen xol sedd na guy, ndax ñun ñi nga xam ne ñoo toogoon sax di leen ko présenté seen xol yi liw na macha allah. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen ñaanal kooru jàmm ak salaam, di jaajëfal waa Saam, waa di jaajëfal bu baax a baax Penda Gueye mi nga xamante ni suñu njëkkee la, suñu lépp la, moom it ci teewlu gi maa ngi ko ciy bégge bu baax a baax, di ko ziyaar, di ko jaajëfal. Waaye ndaw moom duma ko fàtte ak Maam Jaara, ñu ngi leen di ak góor gi Saar mi nga xamante ni dugg na moom tamit, ñu ngi leen di ziyaar bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di leen xamal ni nag wax dëgg Yàlla fi ngeen ñu teg rek, comme ni ma koy waxee, ci seen biir xol ñun yëg nañ ko, waaye fi ñu leen teg ci suñu biir xol foofu moo ko raw. Ñu ngi leen di ñaanal koorug jàmm ak salaam, waaye di ñaanal sama goro bi Yàlla defal ko koorug jàmm ak salaam. Ajaratu Mbaye Cissé moom tamit mi ngi mel ne ku dem màkk ba ñëw, dama ko bëgg, noonu laa koy woowe, noonu laa ko koy ñaanale, di leen jaajëfal ba suba ak jàmm ak salaam.
Xaadim Rasuul la mu daj, cey la moom, cey la mu daj ngir pexey